Ne day defar onglerie, maanaam boo gañee da ngay am package, nga dem mu defaral la sa ongle te doo fay. Maanaam yu baax yi daal dinaa ci ñëw bu koor gi desee 10 jours, parce que foofu la Yàlla di ubbee àjjana. Ñu ne Cheikh Mbacke, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, macha Allah, Cheikh Ahmed.
Maa ngi lay nuyu di la ziyaare.
Maa ngi lay fay, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi lay seetaan.
Waaye xam nga ne sa waxtaan ni démb bi musoo waxtaan waxtaan wu ko neexee.
Ah, am na solo de, neexoon na de, wax dëgg Yàlla. Te nit ñi jëriñu nañ ci.
Modou Gueye gisuma ko waaye kontaan.
Non, moom day kontaan, lu mën a xew da koy topp. Ngir gis seeni jëf. Nga xam ne loolu bis penc ci lay wax. Mu ne léegi faman yaamal misxaala zarratin xayran yarahu. Képp koo xam ne nag jëf jëf lu mu néew néew néew, su dee lu baax da nga ko gis. Wa man yaamal misxaala zarratin charran yarahu. Képp koo xam ne it jëf nga jëf lu mu néew néew néew, mu doon aw xay, lu mën a xew da nga ko gis. Maanaam bis boobu loolu lay wax.
Maanaam su niñ ko olofale dafa yàllaye ba olof yi comprendre.
D'accord.
Léegi ma wàccee niveau bi ñu olofal ko olof buñ comprendre.
D'accord.
Bis bu suuf si yëngatoo, ay tremblement de terre day am, earthquake mu ngi am. Ban suuf la Yàlla di wax? Suuf si mu ngi yëngatu di kon yomal xam dafa jot.
Maanaam su xam nga suñu waxee iza zulzilatil ardu zilzalaha, suñ ko waxee nekkul benn gox ci suuf si. Xam nga fii ñu toll di nga gis Japon suuf si yëngatu, waaye yegsiwul Sénégal. Di nga gis Turquie suuf si yëngatu, yegsiwul Sénégal. Di nga gis Maroc suuf si yëngatu, yegsiwul Sénégal. Waaye su waxee iza zulzilatil ardu zilzalaha, day nekk lu général, nga xam ne fépp lay nekk, suuf si yépp lay nekk. Suuf si yépp lay nekk. Nga xam ne suñu walee buftu bi, xam nga Alxuraan comme ni ñu wax mooy firi boppam. Su si li Yàlla di wax naan wa yawma nufixa fi suuri fasaa'iqa man fi samaawaati wal ard wa yawma nufixa fi suuri. Soo demee ci Alxuraan yi nga xam ne moom la Yàlla di wax wa yawma nufixa fi suuri, bis booba suñu ël maanaam suñu ëffee ci buftu bi, la nga xam ne moom lay jur, moom la suñ borom di wax nii ci iza zulzilat. Ndax ëf googu ñuy ëf buftu bi mooy waral suuf si di yëngatu yëngatu bi. Waaye suñu waxee suuf si nag, nekkul dëkk bi wëlif dëkk bee, waaye suuf si yépp la. Mu ne nag suuf si su yëngatoo ak yëngoo ba noppi génnee ak yenam, mooy ak diisaayam la ca nekkoon, nit ñi tiit tiitaay boo xam ne dañuy laaj ana dëgg-dëgg lan moo xew ci suuf si. Su boobaa nag suuf si moom dana waxal boppam la nga xam ne suñ borom moom la ko digaloon, moom mu doxee ko. Su boobaa nag
Demal, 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 demal.
Su boobaa nag nit ñi, su boobaa nag nit ñi danañu génn nekk ñu tasaaroo. Yawma izin yasduru naasu ashtatan. Lan moo tax ñuy génn nekk ñu tasaaroo? Maanaam ngir gis seeni jëf. Loolu moom day nekk bis penc. Mooy nit ñi génn gi ñuy génn ci seen, mooy nit ñi génn gi ñuy génn ngir ñëw nag ca fañ leen war a àttee. Kon dañuy ñëw génn ngir gis seeni jëf. Léegi nga gis mbir mi ni mu demee. Suñ génnee lan moo leen tax a jóg? Ndax dañuy génn di xool ku leen lijjanti? Déedéet. Waaye dañuy génn di xool, dañuy génn ngir gis seeni jëf. Te su boobaa képp koo xam ne jëfoon nga jëf lu mu néew néew te nekkoon lu baax, da nga ko gis, ndax Yàlla du tooñ benn jaam. Li mu wax ne wa an laysa lil insaani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura. Maanaam bis penc nit ko du fa, maa nit ko du fa am lu dul la mu jëf, te lu mën a xew jëfam yooyu dana ko gis. Yàlla na fa man yaamal mithqaala zarratin xayran yarahu.
Koo xam ne jëfoon nga donte lu toll ni ab pepp zarra la, lu mel ni benn grain de quartz, mooy maanaam ak lu mu néew néew ci lu baax, lu mën a xew danga ko gis. Képp koo xam ne jëfoon nga ak lu mu néew néew ci safaan, lu mën a xew danga ko gis. Nga xam ne naxante amu fa, tooñ amu fa. Kenn ku ci ne li nga jëf rek nga fay fekk. Macha Allah.
Kon dañu war a xam ne, wala ñu jàpp ne, yowmal xiyaam munta am lu mooy suuf si def na tremblement de terre bu métti boo xam ne àdduna yépp la. Te su loolu amee, suuf si lépp lu nekkoon ci moom daf koy génneel boppam.
Da koy génne.
Kon mën nañoo xaar ne kon ku namoon sa maam, sa maam di suuf si dina ko génnee.
Non, wax.
Maanaam ñi ngi suloo nag yëpp, suuf si day génne yëpp quoi.
Mais xam nga kuñ suul dee na, looy wax nii, kuñ suul ba suuf si lekk ko.
Waa léegi suma problème mooy jamono bi suuf si di génnee, ñëpp dañuy dee wala ñi nekk ci suuf si dañuy gis suuf si?
Moom li ñuy de, non, xam nga li lay wan ne nit ñi deewaguñ, soo xoolee ni aaya bi waxee dane: wa axrajatil ardu asxaalaha, mu doog a ñëw ne wa xaalal insaanu.
Oh, kon man, oustaz, man Cheikh Mbacke, yàlla naa gaaw a dee. Man yooyu duma ko fekkee moom. Maanaam
am na njëriñ, na sa dund gi am na njëriñ.
Non, non, waaye toog nii naan ko di laaj suuf naan maalaha, man maalaha moom du ma fekk. Maanaam naan ko, waaye maalaha ci boppam du ma fekk moom. Maalaha jàmm. Léegi kon maanaam situation dina ñëw. Suuf si di yëngatu yëngatu bu yéeme bay buddi li nekkoon ci biiram. Nit ñi di dund ne xerew jàkkaarloo moom naan ko maalaha.
Ah, di laaj li xew.
Ah, non. Ñun, maanaam sumay taalib moom maalaha duñu fi fekk moom. Moom ci àddina moom, bés bu ne bëgg nañ koo fekkee. Waaye maalaha ba suuf si naan ñu.
Am na ñoo xam ne loolu la ñuy wax de, dañuy wax ne
anna rabbaka awhaa lahaa. Man maanaam mënuma imaginer suuf di la tontu naan la bi anna rabbaka awhaa lahaa. Loolu moom du ñu fekk moom. Ñun moom balaa loolu, Yàlla neen dund ci jàmm, am alal, réussir, dee. Maalaha moom du ñu fekk. Léegi saar bi dafa continuer. Mu ne yasduru naasu astatan. Maanaam dañuy catégoriser.
Maanaam dañuy génn tasaaroo.
Tasaaroo ci différentes catégories.
Non, maanaam déedéet, xam nga soo demee
tasaaroo, dañuy catégoriser wala dañuy tasaaroo rek?
Non, dañuy tasaaroo. Xam nga, par exemple, nga xam ne comme nit ñi suñu génnee, mais nii kenn ku ci ne day daw di wut fu muy rëccee ji, wala di wut fu muy muccee ji. Xam nga su boobaa kenn talul kenn.
Non, waaye ashtatan bi, ashtatan lu muy firi?
Ashtatan loolu lay firi. Ñëw na ci Alquran ci beneen yoon ci suratu Nuur, wax: laysa alaykum junahun an taakulu jamian aw ashtatan. Ashtatan li muy firi rek mooy maanaam kenn kenn. Xam nga soo demee ci Alquran, Yàlla di wax ne du aay ci yéen ngeen lekk mbooloo wala kenn kenn. Xam nga par exemple ni ngay demee ci tubaab bi gis ñu tegi, da ngay gis ñu teg ay plat di lekk, ak ni ngay ñëwee ci ñun gis ñu tegu booli di lekk. Ashtaatan mooy ko noonu ñuy lekkee kenn kenn noonu.
Oh, léegi suñ tasaaroo di daw, Yàlla day mel ni ku ñu jàpp daal li yuroo amaalum pour wan ñu suñuy jëf.
Muy noonu, loolu mooy bis penc.
Est-ce que xam nga ne diggante bi Yàlla waxul mbugalu bàmmeel?
Non, mbugalu bàmmeel la.
Yàlla résumé wul mbugalu bàmmeel, ah.
Non, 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 ñëwul. Xam nga Yàlla dafa am xam le ne, comme li ngay wax sànq, suñu maam ya dee woon, suñu leen namoon dañ leen di gisaat. Xam nga Yàlla dafa wax ne, de Yàlla dafa wax ne, wa min waraihim barzaxun ila yawmi yubaatun. Maanaam nit ki su deewee, barzax moo nekk ci digganteem ba keroog bis ba ñuy dekki. Maanaam amul lenn loo xam ne nit day wax ne ginnaaw bi mu deewee am na fu muy nekk di fa dund, ñu koy man, ñu koy cawaka defi mbir balaa bis penc. Loolu amul. Loolu ñu koy wax ay taawil la ñuy wax, di wax seen waxu bopp, mais loolu amul ci Alquran.
Gaay yi dañoo sadik de. Ñu ne bu duggee ci bàmmeel, buñ la najee, meew mi nga nàmpoon mooy génn.
Bi ngay nekk liir day génnaat. Mu mel ni reesul woon.
Mais science moom wanewul fu meew moomu nekk ba tey moom.
Non, non, parce que day rees, parce que meew moomu lekk la ci yow. Dafa mel ni rek nga ne man la ma lekkoon daaw anamu ci sama yaram wi.
Non, mais est-ce que ñoom nekkul dañ lay misaala rek ne dina métti, ñu yokk ci xorom ak kaane mu saf noonu?
Waaw, mais xam nga, Cheikh Ahmed, ki nekk ci bàmmeel yëgul métti.
Wallaay.
Xam nga dama la wax ne la ñun lu ñu sonal, xam nga lan la? Maanaam ñun dañoo jàpp ni nii ñu toogee nii, suñu yoo màttee ñu yëg ko, su tàngee ñu yëg ko, su seddee ñu yëg ko. Dañoo jàpp ne nit ki suñ ko suulee ci suuf noonu lay yëgee. Te lii nii, suñ jëmm yii nii, fii lañ ko soxlaa ci suuf, fii lañ ko solee ci suuf, fii lañ koy bàyyee ci suuf. Maanaam tenue de travail la. Fii lañ ko soxlaa. Fii lañ ko soxlaa, fii lañ ko solee, fii lañ koy summee. Summi gi mooy dee gi, mooy suñ demee ba tàqalee ruu ak jëmm, suy tàqalikoo, tàqalikoo boobu muy tàqalikoo, loolu la ñuy wax dee. Lii moom tenue de travail la woon, dañ koy lem bam denc, moom dañ koy lem bam rafet denc, delloo ca cosaanam muy suuf. Su demee sax ya lekk kook ya ca aju. Ruuga moom du dee, moom day dem barsax. Dafa mel ni maam jëmm ji dañuy gas suul ko, ruu gi moom ñu yóbbu ko barsax bàyyandi ko.
Jërëjëf, maanaam wàllu dee moom jarta insister yàgg, c'est bon, c'est
Non, mais nag, mais am na solo de, gars yi. Mais est-ce que xam nga, Cheikh Ahmed, man ci suñu waxtaan yi ñu doon waxtaan nii, ci laa comprendre ne sénégalais, maanaam est-ce que xam nga ne dee ragal bi yëpp la ñuy wax ca ginnaaw ak na ngay deewee, ñu naan comme sooy dee, sooy sukuraat ak soo deewee suñu defee ci bàmmeel ak yooyu moo fatt seeni bopp. Te yooyu ni ñu leen koy waxee demeewul noonu.
Dëgg la kay. Man waaye man xam nga ki ngay waxtaanal su ñemew dee tam bu waruñ cee yàgg. Yàlla baax na. Léegi ñu dem ci li yuraw a'maalahum. Léegi Yàlla, maanaam kon Yàlla dafay détaillé yowmal xiyaam li yuraw a'maalahum, parce que zaratin gi, man zaratin, waa zara gi mu wax, man moom mooy suma mbir man. Kon Yàlla day détaillé yowmal xiyaam, wax par wax, jëf par jëf ba mu jeex.
Non, li gën a garaaw, maanaam xam nga fii da ngay gis nit dee, nit ñi ñëw taxaw ne dañuy seede, jàpp ne seede yooyu, xam nga fii Sénégal da ngay gis dañuy xoromal quoi, nit dina dee ñu ñëw wax ay wax yu kii nangam ngir rafetal, mais ni Yàlla moom léegi wax yooyu da ciy tenir compte ne ah, diw da waxaloon na ko lu rafet, kon dañ ko bindal loolu. Yàlla jàngalewul loolu. Xam nga Yàlla su waxee ne yawma tashhadu alayhim alsinatahum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu yaksibun, non, bima kaanu ya'malun. Maanaam bis pénc seen làmmiñ yi, seen loxo yi, seen tànk yi ñooy seede. Làmmiñ bi doon wax, loxo ya doon jëf, tànk ya doon dox, ñoom ñooy seede.
Ey!
Yow xel mi moom dañ koy jël teg ko nee, xam nga doo fa mën a nekk di onduler di jaay xel mu rëy.
Kon man yowmal xiyam damay échoué. Man moom bu fekkoon Yàlla damay bàyyee suma xel mi di ma laaj maak moom rek, awma problème. Kon Yàlla Ah?
Xel mi waxul de. Xel mi doxalul, làmmiñ wi la ñuy wax loo.
Non, kon Yàlla gis ku mën a théorie bu ma laajoon ba may ma temps ba ma développé, ba ma jàkkaaroo Yàlla ba meleste ko naan kon ndeysaan suma borom bu màgg bu sell, Yàlla may jox ma bàyyi. Yàlla dama am émotion, même ma toog àjjana ba ci kanam dinaa mën a wax. Mu ne malaaka yi dugg leen, ma ne malaaka yi ca xaj bu ma kenn laajati. Man moom bàyyi xel laaj ma yomal xel.
Mais xam nga affaire yi loolu moo ci doy Ça veut dire que li ci doy waar mooy am sujet bi nag, sujet bu am solo la. Man si waxtaan yi fi amoon jamono bee ca ginnaaw, yaa ngi gis ki naan ay waay loxo yi, yaa ngi gis ki naan ay waay loxo yi.
Sàcckat la, bàyyi ko yow. Sàcckat.
Waxtaan yi ñu doon def fan yee ci ginnaaw ci sujet bi, man ci laa gis solo si maanaam sujet bi am. Même ay nit sax wax nañ ma ko ne ma loolu nag war ngeen ci insister, parce que nit ñi soo gisee seen ragal dee yëpp, xeet yi moo ko waral. Xam nga Cheikh Ahmed, gis nga Yàlla yi muy wax nii, damay wax ne Yàlla dafa bëgg rek nit ki teel a conscient ci dundam. Xam nga moom dala koy wax balaa dara di xew. Danaa la sa làmmiñ mooy seede, sa loxo ak say tànk. Yow yaa ngi dund deewago. Te yow léegi su fekkee ne am na loo xam ne da nga koo jëfoon ca la jiitu, mu nekkoon loo xam ne daa doyoon waar ak lu mën a doon, mais yow tuub ko te yéwénal li ci sa kanam. Suñ borom nee na soo ko defee, maanaam ñaawteef ya nga defoon dañu koy soppi ay rafet-rafet. Xanaa ko koy loolu yaakaar am na ci. Yow su fekkoon ne da ngaa jëf ay jëf ba jàpp ni man moom lu mën a xew, am na ci koo xam ne ba yàgg na sax, benn rak boo ko netti nee na benn waay bu nekkoon États-Unis moo doon wax loolu. Neen man booy xaw ma lu mën a xew, waaye bis penc moom yonent bi lu mu gaaw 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 faama mos safara, ndax li ma def sama dund mënumaa mucc noonu rek day yomb. Alors que en réalité yow yaa ngi dund, am nga pexe ba tey. Yàlla ubbil na la buntu tuub.
Ndeysaan.
Jëf ya gënoon a rëy, soo reyoon nit ci lu dul dëgg, ci lu dul àqam, wala nga bokkaale woon Yàlla, wala nga njaalo woon, dem ba tollu fenn fi sa xel ñëw, yow tuubal. Ndax Yàlla bi muy wax ci loolu dane: walladina laa yad'uuna maa Allahi ilahan axara wala yaqtuluuna annafsa allati xarama Allahu illa bilxaq wala yaznuun wa man yafal dhalika yalqa athama yudaaf lahu alazaabu yawma alqiyaama wa yaxlud fihi muhaana. Lu mu ca teg: illa man taaba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu llahu sayyi'atihim xasanatin wa kaana Allahu gafuran rahima. Nga xam ne maanaam nit ki yooyu soo ko jëfoon mu nekk lu rëy ak lu mu rëy rëy, soo tuubee te gëm Yàlla te jëf-jëf lu baax, suñ borom mu ne ñaawteef ya nga defoon dañ la koy soppil ay rafet-rafet. Léegi nag su fekkee ne yow tey jii yaa ngi dund, Yàlla wax na la ci iza zulzilati na mbir yay demee ak nu mu raglu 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 raglu, yow su boobaa xamal ne ndax am na feneen fi muy wax naan wa yawma nufixa fi suur fa sa'iqa man fi samawati wal ard illa man sha Allah. Am na ñoo xam ne Yàlla dina leen ci musal ba ñoom tiit googu du leen jàpp.
Ndeysaan.
Kon li am solo, yow bi ngay dund, yow defaral yow sa doxalin, defaral yow sa dundin. Yow soo ko fekkee it mën ngaa bokk te ña nga xam ne loolu ñoom du leen ca fekk. Te loolu mooy li am solo. Waaye Yàlla moom li wax dafa leer de, làmmiñ bi, loxo bi, tànk yi moom lay seedaloo ëllëg.
Ah, loolu de dina kii moom.
Ndax xel mi du dox, xel mi moom du ñëw.
Kon man, kon yomal xiyam dina métti ci man. Man dama foogoon ne da ngay dem rek Yàlla bàyyi la sa bopp, may la temps. Xam nga yomal xiyam ni ma ko dégg day yàgg de.
Ah, Yàlla wax na de, maanaam taxawaay bi. Noonu nu mu ko waxee sax, 50,000 sana. 50,000 at.
Loolu alxuraan la.
Alxuraan la, waaw.
Yàlla kon wax na ne yomal xiyam dafay yàgg.
Waaw, miqdaaruhu 50,000 sana.
Mu ne ñaata at?
50,000 at.
Te ati Yàlla la wala at yi ñu xam ñu?
Non, suñuy at kay xanaa lay doon, ndax Yàlla moom nee na wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Benn bis fa Yàlla dafa mel ni ñun 1000 at ci ñun.
Léegi at yi ñu wax nii moom at la ci moom, kon su boobaa.
Non, ci ñun, non, ci ñun kay lay nekk.
Maanaam 50,000 years, 50,000 ans.
50,000 years.
Hey. Hey.
Ah, mais non, mais tamit soo xoolee ñi fi jaar ci kaw suuf yëpp tamit yan na maanaa.
Entraînement taxaw jot na.
Mais man nag dama lay wax benn affaire, man sama gëm-gëm dëgg-dëgg, xam nga man lan laa gëm ci man. Yàlla dafa dogal Man ay safara, deew ak yooyu, man du ma koy bàyyi xel. Xam nga ndax la? Loolu dama koy jàngal sa xale yi, damay leen wax ne leen, maanaam soo waroon def examen, ñu ne la soo amee examen dinañ la jëndal cadeau, wala soo amul examen dinañ la caw, par exemple. Dama leen di wax ne su boobaa lan moo war a nekk sa yitte? Maanaam cadeau bañ la dikk, wala caw yañ la wax, wala examen bi ci boppam? Dañ naan ma examen bi ci boppam. May leen su dee examen bi ci boppam, lan ngeen di bàyyi xel ci examen bi? Ñu ne ñun def lu ñu war. May leen foofu la mbir yi nekk.
Yow koy waxal?
Ça veut dire que nit ki yaa ngi dund, deewa boo defaral sa dund, loolu rek la.
Koy waxal?
Ah ah.
Koy waxal yow?
Non, man damaa ngi wax ak yow ak ñiy déglu, te loolu laa wax.
Mënoo ma tiital ba pare di wax ak man, suma xel mi nekku fi. Te fu mu nekk weeru koor la, mënumaa naan ndox. Man tiital ma ne ma da ngay taxaw bis penc 50 at, 50,000 at, ba pare ne man ngay waxaat. Dégguma la sax.
Non, mais loolu Yàlla koy wax nii rek pour ñu xalaat.
Dégg ma la dégg.
Non, Yàlla day wax, xam nga lii Yàlla da koy wax rek pour ñu bàyyi xel suñu bopp, bàyyi xel suñu doxalin, jël suñuy responsabilité, loolu rek la.
Def ko heure mbër mi, allahu akbaru. Maanaam 50,000 at, 50,000 years la ñuy taxaw yowmal qiyam. Te lii du hadis,
Yowmal qiyam, noonu la ko Yàlla wax. Noonu la ko Yàlla waxee. Mais comme li waa ji wax rek, ça veut dire que kon 50 fan ca Yàlla, 50,000 at ci ñun.
Mais dañuy yëg taxawaay bi ni métti wala duñ ko yëg? Loolu Yàlla expliqué na ko, wax na ci dara wala?
Ah si, Yàlla wax na ci yooyu kay.
Mu ne lan, lu mu wax foofu, dimbale?
Non, yooyu Yàlla wax na ci alxuraan ci yu baree bari, parce que même soo xoolee bi muy wax sax, maanaam ci taxawaay bi, Yàlla, yaakaar naa Yàlla wax na ci lu baree bari ci biir alxuraan, ci taxawaay bi ci boppam, ni nga xam ne noonu lay demee. Lu am na fee fi mu wax sax, comme li may ne: "Wa laqad ji'tumuuna furaada kama xalaqnaakum awwala marra wa taraktum maa xawwalnaakum waraa zuhurikum." Yooyu yëpp Yàlla mu maa loolu bëri na yoo xam ne Yàlla wax na ci biir alquran, maanaam taxawaay ba ca boppam ni nga xam ne noonu lay demee. Soo demee ci alquran, bëri na barab yoo xam ne ñëw na ci Yàlla di ci wax. Waaw, maanaam nekkul loo xam ne, maanaam nekkul loo xam ne lu mel taxawaayu xaar la, lu mën a xew du yomb. Waaw kay, soo demee fee sax ni muy waxee naan, ni muy wax naan li muy mooy li bokk na ci li muy wax naan: "Wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika hatman maqdiya." Teg ci ne: "Summa nunajji alladina taxaw wa nadaru zalimina fiha jusiya." Loolu soo demee ci sootu Mariam sax am na yu mu ciy wax. Maanaam xam nga Yàlla li muy def sax moo gën a garaaw, moo wax la lu gën a garaaw lay def. Fa wa rabbika la naxshurannahum wa shayatin summa la nuxdirannahum xawla jahannama jusiya. Xam nga li muy def moo gën a garaaw. Xam nga yow yaa ngi wax taxawaay ba, mais dafa am lu gën a garaaw. Xam nga lan lay def?
Lu dégguma nga ne dafa am lu gën a garaaw.
Yaa ngi wax taxawaay, mais dafa am lu muy wax loo xam ne moo gën a garaaw. Maanaam dañuy indi wërale ñu jahannama. Xam nga dafa mel ni par exemple nga am ay xale yu def dara, nga war leen a corriger par exemple. Soo leen bëggee corriger, nga jël aw yar wu am doole teg ko seen kanam ba pare di wax ak ñoom. Xam nga li ngay wax ak ñoom yépp, ñoom seen xel bi ci yar bi lay dem. Léegi nag ñun dañuy teewal ñu wër safara ca boppam. Jahannama la ñuy wër. Léegi nag ña nga xam ne nag ñoom ñoo doon bàyyi xel Yàlla, ñoom la ñuy musal. Summa la nanzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu ala arrahmani utiya, thumma la nahnu a'lamu billadina hum awla biha suliya, wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika hatman maqdiya. Mu teg ci na summa nunajji alladina taxaw wa nadaru zalimina fiha jusiya. Maanaam fi mu toll nii bis booba soo demee sax foofu ci sootu Mariam, suñ borom nam cay waxee, as waay ci loolu.
Dama tiit bi fu mu nekk nii, man li ngay wax ni ay yomal xiyam ak yooyu, man kay fu mu nekk nii moom.
Maanaam dañuy indi teewal ñu aaya bii nag, ñu baree baree bari dañ koo ragal, ndax bari na ñoo xam ne dañ ma koy faral di laaj. Ñoom dañoo jàpp ne maanaam Yàlla nit ñëpp da leen di yóbbu safara ba pare, soog leen a génnee di yóbbu àjjana. Maa leen déedéet, Yàlla waxul loolu de. Dana summa la nuxdirannahum xawla jahannama jusiya. Daf ñuy teewal ñun ñëpp ñu wër jahannama. Nga xam ne léegi fañ ñu waree mbugalee, dañuy indi ñu wër ko. Kenn ku ci ne di sóor ndax danaa ca muccam duma ca mucc.
Mais loolu Yàlla dañuy torturer, loolu torture la.
Ah, c'est nuru na ko de.
Ayo, loolu moom Yàlla moom xoolal, moom ñi ñeme koo wax, ragal ko koo wax nag te dee, ñu wax ko ko te heure olof, ñu wax ko Yàlla te dee. Loolu torture la, maanaam jàkkaarloog safara di ko xool nii te xamoo foo jëm. Xamoo lu muy décider.
Mais am na ñoo xam ne duñ tiit, duñ jàq ca bis booba, parce que loolu Yàlla da koo wax.
Oh, yaakaar am na.
Non, Yàlla loolu da koo wax de. Xam nga soo waxee ne, soo demee ci Alxuraan bi muy wax naan fa imma yaatiyannakum minni hudan fa man tabia hudaaya fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Maanaam di wax ne ak gindeem su dikkee, maanaam suñu dikkalee, ku topp gindeem googu, kooku du ragal, waxuma laak muy jàq.
Oh.
Waaw.
Kon Yàlla dama juum, torture la.
Kooku ragal du nekk ci moom, waxuma laak muy jàq.
Ñoom
Am na ci foofu, am na ci ñoo xam ne du ñu jàq lu mën a xew.
Kon ñoom lay torturer, man maa juum, ñoom la, dama foogoon ñun ñëpp la, waaye kon ñoom la torturer, ñun bokkuñ ci. Alhamdulillah, yaakaar am na.
Maanaam xam nga dafa mel ni loolu dama koy misaal sax nit ñi, dama koy misaal sax xale yi, maanaam dafa mel ni rek ma indi woon yar teg nii ne ku fi jël alalu jàmbur, ki nga xam ne moo jël danaa ko caw, te yow mu leer na ne yow jëloo.
Oh, yaa ngi door a ñëw léegi, waxtaan baa ngi door a neex ah.
Xam nga li ma wax?
Bu baax a baax, maanaam ki deful du tiit.
Ok, ku deful du
tiit. Ni nga romb ay nit ne caga yi na ngeen def, ku dul caga du ko naqari ah.
Lu mu koy naqaree? Yoonam new noonu la mel nag.
Yaakaar am na. Ah, Yàlla kon ku màndu la, maa xamutoon.
Non, déggoo lu mu wax? Man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Yàlla du tooñ benn jaam, kenn, Yàlla du tooñ kenn.
Oh, that's so nice.
Yàlla du tooñ kenn. Maanaam bis booba am na ñoo xam ne lu mën a xew du ñu jàq.
Ndeysaan.
Mais ñooñu nag lay tax ba du ñu jàq. Fii lañ ko jëfee ci kaw suuf, fii lañ ko doxee ci kaw suuf.
Oh. Macha Allah. Loolu
nga xam ne nit ki, non, xoolal kii. Nga xam ne nit dina dem ba foog ne, nga xam ne ci taxawaay ba wala ca foofa, nit dina dem ba foog ne dañ koo fàtte moom ndax yàggaay.
Nga xam ne yéen a ngi seetaan te am ay question yu ngeen war a laajte ci koor gi, ci lu dul koor gi, ci lislaam, ci seen dund, lu Yàlla wax ci téere bi, da ngeen di yónnee voice ci nomba bi ma leen di waaj a jox. Nomba bi lan la? Da ngay def +221, nomba Sénégal la. Soo ko defee nga def 78, teg ci 471, nga teg ci 57, nga mujjee 01. Ma wax ko ci français ngeen dégg ko. Da ngay def 78, nga teg ci 471, teg ci 57, mujjee ko 01. Nga yónnee sa audio, tekkil sa AirPod yi, tekkil sa casque yi, wax lu leer, nga yónnee ko, ñu tontu la léegi nii. Su demee tey tontu wut ci tey, bu subaa bu ñëwee. Cheikh Mbacke.
Maanaam fii sax li ma ci bëggoon wax mooy, Cheikh Ahmed, maanaam nit ñi seen bopp.
Waaw.
Bii dañ leen ko war a leeralal ngir ñoom seen bopp ñu xam ne Yàlla du buur bu soxor comme ni ko gars yi daan waxee. Day ñëw di dëpp ka, comme ni ñu koy waxee, mel ni day méchoui, di teg di wëlbati. Yàlla newul foofu.
Waaw, yu Taïb Socé yooyu, incha Allah fa tabarakallah, da lay lakk da moom. Man Taïb Socé man xam naa ne bu ko Yàlla dénkoon safara, moom dëkk doorom sax duñ dem. Moom benn ñaar mu yóbbu la lakk la, te lakkin bi dala koy expliquer mel ni moom moo ko fekkee. Loolu c'est grave, ah.
Non, xam nga c'est grave. Xam nga nit ñu bari soo xoolee.
Alaa kulli haal, Yàlla dalay lakk, alaa kulli haal.
Xam nga ñun soo ñëwee fii, soo xoolee ñu bari lu tax ñuy ragal ay mbiru dee, ragal ay mbiru safara, ni ngeen koy waxee la. Te ñi koy wax kenn mosu ko ci.
Bi moo ma jaaxal.
Waaw, yow mosoo ko, safara googu ngay dem demoo fa, Yow safara googu ngay wax demoo fa, Yàlla lam cay wax lu leer la. Te Yàlla it, xam nga, doo ñëw rek naan damay caw, déedéet. Kan lay caw? Lan moo tax muy caw? Te nit kiy dund yow ak ñiy dund ngay waxal. Ñooñu di dund te deewaguñu, danga leen di wan yërmande Yàlla ci seen jëmm yi. Xool leen ba pare wan leen logique bi Yàlla jàngale. Nga xam ne fii ci réew mi ku fi nekk respecte ordre ak loi, mën nga bañ a am benn jafe-jafe ak justice.
Wallaay dëgg la.
Yàlla tamit moom mi ñu bind te indi ñu fii, li mu tëral ku ko respecté te doxee ca na nga ca war a doxee, doo am dara looy ragal ëllëg. La Yàlla di jàngale logique bi ñuy jàkkaarloog moom fii ci kaw suuf. Da ngay gis nit kiy toog naan yii man kay Yàlla bu ma am soxla ca tribunal, Yàlla bu ma am benn jafe-jafe ak justice. Gis nga noonu nga koy ñaanee, te soo ko ñaanee doo yem ci ñaan, da ngay fexe ba defar sa doxalin sa diggante ak sa bopp, la même chose.
Kii dëbbu nokkos noonu, poobaram bee ñëw ba ci man fii Amérique.
Xam naa dinañ ko dégg ñoom. Ndax xam nga moo tax lii nii, moo tax lii dafa mat a bàyyi xel, dafa mat a xam. Sujet bii nag, wax dëgg Yàlla, am na ay mag ñu ma wax loolu. Ñu ne ma biñ ci waxee, ñu ne ma lii dafa war a leer. Parce que lii mbir la moo xam ne soo xoolee Sénégalais yi, pas-pas bi ñu am ci dee, noonu ñu ragalee dee yépp, xeet yi moo ko jur. Mooy ni ngeen koy waxee, ni ngeen koy présenté, ni ngeen di waxee bàmmeel. Xam nga bu njëkk ba da nga daan gis ñu naan ay ñetti fanu bàmmeel, te yooyu yëpp dara wéru ci, ay wax yu ñu daan wax rek la. Ndax maa ni nga xamee ne nit su deewee, soo ñëwoon kaata ko sax du ko yëg. Su ma suñ ko suulee it dara du fa xew. Noonu rek la mel.
Ndeysaan. Léegi Falaxi ak Naas, ndax yow sa gëm-gëmu Alxuraan dafay am sababu nusuul, maanaam li tax mu wàcc, loolu da nga koy gëm ci Alxuraan wala yow gëmoo loolu?
Non, non, ni koy gars yi di waxee moom gëmewuma ko noonu. Ñu naan yonent bi dañ koo njabaroon moo tax mu wàcc, gëwuma loolu.
Non, non, sababu nusuul laa wax. Yow da ngay gëm.
Non, sababu nuzul man sukkandikuma ci loolu ci Alxuraan. Damay wax ne Alxuraan bépp aaya li ko taxoon a wàcc ba léegi mu ngi am.
Billahi yaa dégg.
Lépp lu taxoon ab aaya wàcc ba tey mu ngi am.
Kon Munkar ak Nakiir moom am na wala amul?
Déedéet, loolu kay duñ ko fekk sax ci waxu Yàlla. Ak nañ koy te xoolal. Caamet yow jàng Munkar ak Nakiir, ci Munkar ak Nakiir ni ko gars yi di jàngale.
Non, man sax dama leen faalewul man.
Ah non, xam nga yow xam nga li xew, mais Munkar ak Nakiir ni ko gars yi di jàngale, maanaam même rek xeetu raglu rek gañ leen di présenté ngir rek tiital kii dund ba nga xam ne moom dundam yëpp dootu cee tala def dara ci diggante bi. Moom day dund waaye mu ngi sóor deew.
Maanaam dund ko amul bànneex ak mbégte rek.
Mu ngi noonu. Te alors que nit ki da nga ko war a bàyyi xelam, xamal ko li mu war a xam, mu jël ay responsabilités, dund li mu war a dund. Waaye li ñuy wax sababu nuzul moom, lii laa ci wax. Dama daan wax ne al yàgg na nag, 2014, 2015, dama daan wax nit ñi ne leen Alxuraan su fekkee ne dañ koy tënk ci sababu nuzul, mën nañ koo gas suul. Bépp aaya bu mu mën a doon, la ko taxoon a wàcc ba tey jii mu ngi am.
Wallaay dëgg la.
Xam nga soo gisee daanaka lépp yenn gaa yi luy Alxuraan wax ñu ne loolu yahud yi ak nasaraan yee taxoon ñu koy wax. Te yahud yi ak nasaraan yi ay doxalin lañ amoon, te doxalin yooyu ba tey mu ngi fi. Waaw, kon mbir yaa ngi noonu.
Dafa am benn commentaire bu ma rëcc. Suma waa ji la moom, yaram bi seddul na. Commentaire bi. Léegi Falaxi ak Naas yi, ñëwal ma ci, baal ma firi ko, ñu xam Falaxi ak Naas yi.
Xam nga Falaqi ak Naas yi, soo demee ci yenn gars yi, ñoom dañuy wax ne li taxoon mu wàcc mooy yonent bi dañ koo njabaroon, Yàlla jox ko loolu ngir loolu saafara maam saafara maam njabar gi ci boppam. Te loolu li ma ciy njëkk a wax mooy damay wax ne depuis ay at maa ngi koy wax, may leen ko gëm ne yonent bi dañ koo njabaroon, Yaa ngi saxal loo xam ne suñ la ko waxoon doo ko nangu. Ndax soo demee ci Alquran, Yàlla dafa am fi muy wax ne: yaa ayyuha alladina amanu alaykum anfusakum laa yadurrukum man dalla ida htadaytum. Mu ne ee yéen ñi gëm, dénk nañ leen seen bopp, ku réer du leen mën a lor li feek yéen a ngi jubal.
Ku réer du leen mën a lor fekk yéen a ngi jubal.
Waaw. Léegi suñu waxee ne yonent bi njabaroon nañ ko, ndax kon moom dafa nekkutoon ci jubal googu? Yaa ngi gis?
Bu baax.
Ak wallahu yaasimuka minan naasi gi ko Yàlla wax, naka lañ koy def?
Non, ñu ne après la, après biñ ko liggéeyee ba pare la.
Déedéet. Wallahu yaasimuka minan naasi, yaa Yàlla dana ko yaa ayyuha rasulu balligh.
Yaa ayyuha wallahu yasmuka mina naas ak falax bu njëkk a wàcc.
Déedéet, maanaam lii dafa ànd ak jotal gi muy jotal message bi Yàlla.
Donc comprendre na, waaye bu njëkk a wàcc laa wax, ban moo njëkk a wàcc?
Non, bu njëkk a wàcc loolu xaw ma.
Waaw, léegi man nag xam naa ko. Yaa falax ak naas moo njëkk a wàcc.
Parce que benn aaya ci la maam ci jotal, maam ci la jotal gi nekk, ci la wallaahu
yaasimuka naas ci ban saar la nekk?
Mu ngi ci sootu Maïda.
Loolu madini yu la wala makki yu?
Non, yooyu dafa taxaw. Yow benn saar mën a commencé fii yeggee fee, ñu ne la, ñu ne wax makki ya la wala
Non, damay laajte rek, Medina la wala makki yu?
Xaw ma lu mu ci doon.
Parce que yow nekku ci. Yow moom ko sadik nga yow.
Non, mais xam nga loolu dafa taxawul. Xam nga dama leen jox misaal ci comme suratu Muzammil. Xam nga suratu Muzammil da nga cay dem ñu ne la aaya sàngam ba aaya sàngam fii la wàccee, aaya sàngam ba aaya sàngam fee la wàccee, te dañ lay wax ne dëkk sàngam la bàyyi ko.
Ok, léegi suma xale yu jigéen yi or te posé seen ongul, am neen koor wala amuñ koor?
Am nañ koor. Ma imaam posé ongol lu ko boole ko.
Maanaam mën nañu posé, mën nañu or ba pare posé seen ongul te yàqul dara ci seen koor.
Amul dara lu mu yàq ci ñoom.
Ok, mën nañu def seen xeef, def seen lipo yu baax, laal parfum te yàqut seen or.
Buñ lekk, buñ naan, buñ sëy.
Koor gi baax na.
Loolu la Yàlla di.
Yow état da laa war a jël institut la université Cheikh Anta Diop, ngay jàngale waxu Yàlla ak yonent. Yàlla na sa fan gudd. Léegi falaxi ak naas yi, firil ñu ko ak pour ak loo ci xam.
Maanaam falaxi ak naas yi, xam nga nit ki Yàlla ba tey macha Allah fi mu commencé fa laay tàmbalee. Muy baatu xul. Cheikh Ahmed, soo demee ci alquran, yonent bi ci boppam li lay wan ay mbiram diggante moom ak boromam. Yàlla moo naan ko waxal, mu wax. Te soo ñëwee ci nit ñi ak ni ñu leen jàngale, day mel ni Yàlla da daan wax, yonent bi daan wax. Yonent bi waxu Yàlla ca boppam moom la daan jottali. Yàlla moo naan ko xul, moom mu wax. Mu wax ne xul, waxal, a'uuzu bi rabbil falaq. Waxal maa ngi làqu ci boromu xar gi, comme ni ñuy wax xaruk fajar, maa ngi làqu ci boromu xar gi. Min charri maa xalaq, ci ayu li mu bind. Nga xam ne lépp lu Yàlla bind, moo xam mi nit, moo xam mi jinne, moo xam mi rab yeeg lu mu ci mën a doon, yow yaa ngi làqu ci Yàlla ngir mu musal la ci ayu lépp lu mu bind. Wa min sarri gaasixin ida waxab. Yow tamit yaa ngi làqu ci Yàlla ngir mu musal la ci ayu lëndëm gi su kukkee, yox ida waxab su kukkee. Ñuy wax naan lëndëmu guddi gi su taree. Wax na wa min charri nafaasaati fil xuqadi, ak ci ayub jigéen ñi nga xam ne dañuy ëf ci pas-pas yi, comme ñi nga xam ne dañuy fas Di fas.
Jigéen la wax wala nit rek wala jigéen?
Na an naffaasaat. Waaw, luñ jigéenal la foofa. An naffaasaat, lu ñu jigéenal la foofa. Fil uqadi, maanaam ci pas-pas yi. Ak wa min charri xaasidin, ak ci ayu ki nga xam ne dafa iñaan, ki nga xam ne dafa iñaan, ida xasada, su iñaanee. Xam nga nit dana iñaan te iñaanee wut. Wala ba yegg fa iñaanee. Ak mu ne wa léegi mu ne wa min charri xaasidin ida xasada, ak ci ayu ki iñaan su iñaanee. Nga gis ne kon saar bi, Yàlla li nga xam ne noonu la ci jàngale, dafa wax ne maanaam mu ngi wax yonent bi na ko waxal ne maa ngi muslu ci boroomu xar gi, ci ayu lépp lu mu bind. Ci misaal, Cheikh Ahmed, soo doxoon ba dajeek nit mu yoroon ab xajam, nga am looy ragal ci xaj bi te nga bëgg a mucc ci xaj bi, sooy làq ci kan ngay làq?
Ci borom xaj bi.
Noonu la demee.
Yaa dégg.
Maanaam nit ki lépp loo xam ne bëgg nga cee mucc, ki la ci mën a musal ca dëgg-dëgg Mooy Yàlla.
mooy Yàlla. Kon xul a'uuzu bi rabbil falaq lii lay firi.
Waaw, lii lay jàngale. Xam nga nit ñi dañ koy firi nii rek dem, waaye dafa am doyloo Yàlla goo xam ne maanaam ci la la bëgg a yee ci wàllu logique bi. Dangaa bëgg a mucc ci nàngam, demal ca boromam.
Baal ma, firiwaat ko s'il te plaît. Ah, encore dolli nga ne xul a'uuzu bi rabbil, ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Dafa wax ne xul.
Waaw, xul.
Waxal.
Waxal.
A'uuzu, maa ngi làqu. Rabbil falaq, ci boromu xar gi.
Xar gan?
Mooy comme ñu xaru fajar gi, comme fajar gu xar. Ci boromu xar gi.
Borom ci séparé temps daal, xar fajar, xar guddi, xar nangam.
Waaw kay. Min sharri maa xalaq, ci ayub lu mu bind.
Moom Yàlla.
Moom Yàlla.
Laa ilaaha
Nga ayub lu mu bind, dara génnu ci.
Dëgg la.
Nga xam ne lépp lu mu bind, aw ayam mu ngi ca biir. Yow mi nga xam ne yaa ngi dox ci àll bi, moo xam mii guddi, mu am ndaj ment yi wala lu mel ni jaanaki jiit ak lu mu mën a doon, aw ayam, wala ci nit ñi nga xam ne ñoom nga nekkal, wala moo xam ci jinne yeeg lu mu mën a doon, seeni ay. Garab gu daanu ci sa ci, maanaam garab gu daanu sa kaw sax, yaa ngi mucc sa ay wa. Yaa ngi mucc ca loola.
Dëgg la de.
Ndax loolu yëpp amul lenn lu ñuy def lu dul na ci ndigalul Yàlla lañ koy defe. Yow nga dem làqu ca Yàlla ma nga xam ne moom moo leen bind ngir mën a mucc ci seeni ay ñoom. Nga xam ne yow ci Yàlla nga dem làqu ji ngir mu musal la ci seeni ay.
Dëgg la.
Mu ne wa min charri gaasiqin ida waqab, ak ci ayub kukku gi, muy lëndëm gi. Ida waqab, su kukkee, mooy su ñuulee kukk wala su taree, ci ayub lëndëm gu tar gi. Nga teg ci ne wa min charri naffaasaati fil xuqadi, ak ci ayub ëfkat yi ci pas-pas yi. Nga xam ne comme suñuy fas noonu ñuy jëlee wëñ wala buum def ko nii ba nii ëf xëcc, xam naa yow loolu yaa ma koy gën a xam. Mu ne day muslu ci ay googa. Yow da ngay làqu ci Yàlla mu musal la ci ayu ñooñu. Ba pare it di muslu it ba tey ci ayu ñu iñaan suñu iñaanee.
Lan mooy ñu iñaan suñu iñaanee?
Xam nga nit dana iñaan, ñu ne kii dafa iñaan. Waaye situation bu war a teew ba mu mën a feeñal ak iñaanam teewagul.
Dëgg la.
Léegi nag kii iñaan na, situation bu mu war a feeñalee ak iñaanam teew na, mu feeñal. Léegi nag muy muslu ci Yàlla, muy làqu ci Yàlla ci ay googa.
Noonu la demee.
Ñëwal ci xul a'uuzu bi rabbin naas.
Xul a'uuzu bi rabbin naas boobu sax moom moo gën a doy waar. Maanaam li tax mu gën a doy waar mooy boobu dafa jëm ci ayu nit ñi. Maanaam dafa jëm ci seytaan, seytaan sax la jëm. Mu ne xul a'uuzu bi rabbin naas, malikin naas, ilahin naas, min sharril waswaasil xannaas alladi yuwaswisu fi suduri naas min al jinnati wan naas. Fii moom dalay wan, xam nga soo demee ci falaq yi dalay wax na xul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri gaasiqin iza waqab wa min sharri naffaathaati fil uqad wa min sharri xaasidin iza xasad. Dafa làqu ci Yàlla, jaaree ko ci moom mi nga xam ne moom mooy boromu falaq. Indi ñeenti mbir yoo xam ne da ciy muslu ayu lépp lu mu bind. Wa min sharri gaasiqin iza waqab wa min sharri naffaathaati fil uqad wa min sharri xaasidin iza xasad. Muslu benn yoon, tudd Yàlla benn yoon, muslu ci ñeenti mbir.
Yaa ngi ci naas wala ci falaq?
Boobu loolu falaq la. Léegi nag naas yi moom dala wax xul a'uuzu bi rabbin naas.
Nga ne falaq yi tudd Yàlla ñaata?
Bi rabbil falaq benn yoon.
Tudd nga Yàlla benn yoon ci falaq yi ak lan?
Muslu ci lépp lu mu bind ginnaaw bi nga ko tuddee benn yoon.
Waaw.
Muslu it ci yeneen ñetti mbir ya ca topp ci benn yoon mu tudd Yàlla boromam.
Mooy lan ak lan? Ñetti mbir yi mooy lan ak lan?
Min sharri ma xalaq, ci ayu lépp lu mu bind. Wa min sharri gaasiqin iza waqab. Wa min sharri naffaathaati fil uqad. Wa min sharri xaasidin iza xasad.
Ginnaaw bi nga musloo ci ñeent yooyu, loo teg ci saar wi?
Benn yoon la tudd Yàlla. Muslu ci ñeent yooyu yëpp.
Muslu ci ñeent yi mooy falaq.
Mooy falaq.
Ok, naas.
Naas nag mu tudd Yàlla ci ñetti anam. Muslu ci kenn.
Kan la muslu?
Seytaan.
La ilaha illallah. Lii de musuma koo dégg ci alxuraan te maa ngi koy romb nii rek, Cheikh Mbacke.
Déedéet kay.
Ku la bañ, maanaam xool la nii rek bañ la, lan moo tax lu la nit di bañee, Sakho?
Ah mais loolu du dara, mbiru Yàlla la. Li may wax lañ dul bëgg rek.
Waaye bi moom ñëpp bëgg nañ ko. Yow xam nga ban problème lay am ak ñun mooy soo ñëwee ay julli ñaari rakka suñ maam yi yuñ am, mais à part ça yow ku kuul nga de, amoo benn problème. Maanaam soo bàyyee sa yooyu rek ñu nekk ci jàmm. Ñun bañuñ la, maanaam li ñu xam suñu zone confortable bi ñu nekk nga bëgg ñu ci dindi rek mooy suñu problème, mais ku kuul nga.
Non, xam naa.
Problème. Mais bii moom bëgg nañ la ci ay falaxeeg naas yi, boo ci emee ñun duñu am ak yow benn problème. Wax dëgg Yàlla tey moom ñëpp
Non, mais xam nga problème bi loolu, non, man de loolu aw ma ci problème, ah, parce que wax dëgg Yàlla man moom ku ma bañ bañ ma ci dëgg aw ma ci problème. Man aw ma jafe-jafe boobu. Yàlla daf maa dimbalee ba li ma ñor rek mooy dëggug Yàlla.
Non, tey moom ça va, tey moom ñun ñëpp kontaan nañ. Tey moom fi nga génn baax na. Moom feeg ñëwoo ci wii rek ñàkk wi rek wàññi suñ julli gi, ñun amuñ ci benn problème. Li
Non, waaw, bàyyil ma ñëw, bàyyil ma ñëw.
Ñëwal continuer.
Léegi
moom yaa ñu gënal bépp ustaas moom.
Non, xam nga Yàlla day wax ci, xam nga baat yi am na lu ñuy wax, waaye na muy waxee it wax la ca boppam. Maanaam Yàlla baat yi am na la ñuy wax, waaye na muy waxee it wax la. Ndax comme noonu ma la ko waxee ci falax yi, dafa ñëw tudd Yàlla benn yoon, muslu ci ñeenti mbir. Fii mu ñëw tudd Yàlla ci ñetti anam, muslu ci kenn. Dalay wan rek seytaane ni nga xam ne moom noonu la doyee waar. Mu ñëw wax ne xul a'uuzu bi rabbin naasi, malikin naasi, ilahin naasi. Bi rabbin naasi, malikin naasi, ilahin naasi. Te fee bi rabbil falaq rek la waxoon, tàmbali min sharri ma xalaq. Fii nag mu ne bi rabbin naasi, malikin naasi, ilahin naasi, min sharril waswaasil xannaasi alladi yuwaswisu fii suduuri naasi min al jinnati wan naasi. Nga xam ne dafa tudd Yàlla ci ñetti anam yu wuute, Ba noppi muslu ci kenn. Kenn kooku nag moom lay wax naka lay doxale. Mu ne xul, wax yonent bi ne ko xul, waxal. A'uuzu, maa ngi làqu, bi rabbi naas, ci borom nit ñi. Maliki naas, ki moom nit ñi. Ilaahi naas, di yàllaay nit ñi. Ci kan? Min charril waswaasil xannaas. Ci ayu déeykat bi wala ci ayu jax-jaxalkat bu gaaw bi. Kooku mooy kan? Mu ne allazi yu waswisu fii suduuri naas. Ki nga xam ne mooy jax-jaxal ci dënnu nit ñi. Jax-jaxal boobu muy def, fan la koy jaar? Mu ne minal jinnati wan naasi. Moom koy jaaree ci jinne ak nit.
Allahu akbar. Saaru jeex na.
Noonu rek la.
Waaye sa te Mbàkke nag, yow doo cool comme nga nekk ci tijaan yi ak murit yi, xam nga nga bokk ci société, pourtant borom xam-xam bu mag nga de. Mais yow sa cat daal, sa cat yow benn sikkar nga am mooy suñ tarixa yi nga bàyyi. Mais ku cool nga, amoo benn problème. Fi mu nekk ni xoolal barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke, yow ñu nga tuddee sëñ Mbàkke Gaynde Fatma, nga boo dellu woon ci murit gii jàng ci xasida, yow teraanga àdduna ngay am, bu àllaaxira nga daagu daagu àjjana yàgg sëñ Tuubaa Mbàkke.
Wallaay daagu, wallaay daagu.
Ay yow xam-xam bi nga am boo ci boolee xasida sëriñ bii ñu lay wëyal asiru maal abraar yi ngay firi, di nga am jongama, am jeeg, am xaalis, am oto. Mbiram sëñ Bàmba bi moom gàddu na coono bi yëpp.
Non mais man Yàlla ak may suturaal te soxlawuma loolu.
Waaye man maay sëriñ, man damay wax ak yow xam-xam bi nga am ne man damay bañ nga yàqu, damay bañ duñ la mën a jëriñoo. Ñëwal tarixa yi dafa baax. Yow benn cet rek nga am, maanaam yaru nga, am nga xam-xam, nit ku baax nga, màndu nga, amoo benn bàyyi mi lenn rek la yàq, li nga nekkoon murit. Yow loolu rek moo la yàq. Waaye gis nga tey nga demoon ci sëñ Muntaxa jébbalu, bañ def la jëwrin, nga ñëwaat Dakar, billaahi télé yëpp jël la.
Mais man loolu laa bàyyi di.
Da nga juumoon, xale nga rek, muumin nga, da nga juum, da nga juum. Loolu amul benn problème. Xoola, gis nga sëñ Touba, ñi geddoon daf leen neexal, ñi ko tooñoon mu baal leen, amul benn problème. Boobu xale nga, waxtu jeune la, ay 21 ans, xale nga, Yàlla toppul la dara. Mais fii mu nekk nii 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 nii, non, Cheikh Mbacke, mënuma imaginer tey nga demoon ci sëñ Muntaxa rek jébbalu, jaar ci sëñ, jaar ci soxna Baali, ñëw ci sëñ Abdou Karim, sa tet tet tet, mujjee ci sëñ Bass Abdou Khadre. Gis nga boo ñëwee ba toog fii jàng benn mbindu sëñ bi ne sëñ bi nee nga xam ne murit a bëgg sëñ Touba. Nee ndeysaan.
Non, man xam naa leen, ci loolu laa juddu, ci laa màgg, ci laa yoru. Samay baay ak samay maam ci lañ
Jongoma daal du ñàkk daaguwaale. Jongoma du ñàkk daaguwaale.
Non, xam nga li nga xam nga.
Nga ne xam nga, waaw.
Non, xam nga maanaam comme yow li ngay wax nii, am naa sama mag, sama taw papa, loolu la may wax saa yu ñëwee danaan ma, ma daal maa ngi ñaan nga dellu. Ma ne ko fan laay dellu? Loolu maa ngi ñaan nga dellu. Ma ne ko fan laay dellu? Mu ne ma ah, yow xamoo ci lay dellu. Ma ne ko ca la ma newoon. Mu ne waaw. Ma ne ko day man fa baat ba ma ko cay tegal nag, su ma ko ci tegalee baat ba mu ne ma déet, du loolu.
Xoola, non sérieux, man fu mu ne man non dama ragal ne cat moo la jàpp rek, lii cat la, waaye yàgg-yàgg di nga def.
Non mais man nag dama lay wax ne la man ba may nekk ci tariixa sax, maanaam benn doxalin bii laa amoon. Man Yàlla dafa dogal.
Yow non, yow orthodoxe la.
Waaw, man orthodoxe laa. Ça veut dire que man ay xumbuta dagan yii musuma. Man daal lii leen jàngale, loolu laay topp. Man loolu laa mos a doxee.
Question yi nag dafa am yu jiitu, am yu mujj, waaye dafa am benn borom question bu dëgër bopp, moom laay njëkk a teg question. Parce que sinon dina ma lekk ci commentaire yi, xam na bopp.
Asalaamaaleykum Ahmed. Mbacke nee na gëmul affaire malaaka yeeg ñi interroger ak yooyu. Waa ñi nga xam ne ñoo lay jël si sooy dee nag, loolu daf may yóbbu ci sama question. Naka la jàngatee wan naziyaati garqa wan naashitaati nashta? Xaw ma.
Waxee noonu la, waaye loolu aaya yi soo ko liiree dangay xalaat malaaka yi suñu ñëw di la jël si ak yooyu. Donc bëggoon naa laaj Mbacke Sakho verset yi naziyaat wan naziyaati garqa wan naashitaati nashta, naka la ko jàngatee? Voilà, jaajëf.
Moom ku dëgër Ma xaaral, may ma question jiitu fi de, mais dëgër bopp ak napp gi ma napp toog suma contour xol moo tax ma ñu njëkk a teg bosam ku sikk la.
Non, moom lan la wax ci malaaka yi? Non, moom lan la wax ci malaaka yi?
Nee na yow nga ne gëmuloo malaayka.
Ah déet, loolu fu ma ko wax, gëmuma malaaka.
Xaaral, balaa ma koy sosal, moom dafa naqari dara, même ma déglu.
Salaamaaleykum Ahmed. Mbacke nee na gëmul affaire malaaka yeeg ñi interroger ak yooyu. Waa ñi nga
Non, xam naa munkir ak nakir la bëgg a wax, ak tam boo dee sa biir bàmmeel ñi lay laaj. Moom mu ne yow nga ne gëmoo loolu.
Non, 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 loolu amul loolu.
Ok, léegi nag mu ne ñàkk gëm bi nga ko ñàkk gëm daf koy yóbbu ci wanaasaati xarxan wanaasitaati nasta. Yooyu boo ko déggee da ngay am gëm-gëm ne malaayka yi ñooy ñëw. Mu ne noo koy leeralee weddi bi nga weddi loolu ak aaya yooyu, ban jàngat nga ci am ko?
Non, xam nga Ñaari mbir la yoo xam ne dara boolewu leen.
question bu compliqué ni borom. Oh.
Ça veut dire que laaju bàmmeel, mbugalu bàmmeel ak laaju bàmmeel, loolu dafa saxul. Yàlla li muy wax moom, so bàyyil xel alxuraan yëpp, na dem bàyyi xel alxuraan yëpp. Su yàlla di wax, maanaam balaa nit ki di dee lay wax, mooy balaa comme maanaam suñ tollee ci adduna bi di tukki ak suñ demee bis penc. Maanaam suñuy wax waxu malaaka yi, loolu bis penc la, mais du fii. Wala nit ki su demee ba toll ci dee, yàlla suy wax ci yooyu ko ma jox la exemple. Loo xam ne gars yi dañ koy wax ne maanaam ñii xam ne dañuy layal affaire mbugalum bàmmeel, dafa am ay aay yu ñuy indi ci biir alquran. Walaw tara idi zalimuuna fil ghamaratil mawt wal malaikatu baasitu aydiyahum axriju anfusahum. Ñoom dañ koy indi ak walaw tara is yatawaffa alladina kafaru al malaikatu yadribuun wujuhahum wa adbaarahum. Maanaam malaaka yi foofu su ko yàlla di tudd mooy nit ki su demee ba toll ci dee.
Mais yow gëm nga ne su nit di sukkuraat malayka moo koy jël si, gëm nga loolu?
Non, xam nga sukuraat maanaam nit su waree dee.
Waaw, gëm nga ne malayka moo koy jël?
Non, alxuraan da koo wax, moom laa lay wax nii.
Ok, kon
Xam nga su waxee walaw tara.
Xaaral, balal ma, moom she's a overthinker, même ma waxee xelam. Léegi kon Séeréer Queen, dëgg la, gëm na ne malayka dafay jël si ku dee, te loolu yàlla moo ko wax foofu, point boobu d'accord nga. Léegi man damay waxee borom xeli borom question bi. Léegi ñu avancé tuuti. Léegi kon moom Queen li mu weddi mooy ci biir bàmmeel bi moom gëmul ne malayka yi ñoo fay ñëw di la laaj, di la dóor ak yow. Moom Mbàkke Sakho mu ne loolu amul ci alxuraan. Li mu gëm mooy jëmm ji ñu sul ci suuf si tenue liggéeyukaay la woon bu ñu defaree ci suuf la tàqale jëmm ji ak ruux gi, loolu la ñu tuddee dee. Ruuxu gi dafay dem palaasu ruux, jëmm ji dafay des ci suuf si. Buñ ko fa sulee nag, nim dul yëgee dompat la dul yëgee leneen, te sax dëgg-dëgg li amal yàlla itti du jëmm ji. Kon foofu moom lii la tontu. Léegi nag leneen li nga laajte yow, mun ki rek yeneen ya ca des ak nañ koy waxee, moom mu ne gëmu. Léegi ko question am leer na, moom mun naa ko tontu, ñu jàll ci keneen.
Ah non, parce que sax maa ngi koy gis muy laaj comme sukuraat, parce que bi nga waxee tur bi laa comprendre moom mu ne sukuraat. Maanaam yàlla wax na wa jaat sakaratul mawt bil xaq. Maanaam sukuraat mooy manditeeg dee rek, manditeeg dee. Comme maanaam nit ki su demee ba toll ci dee, noonu muy melee ne ku màndi, loolu la ñuy wax sukuraat. Bokkut ak nag ni ko gars yi di waxee. Xam nga gars yi dafa bëri lu ñuy wax loo xam ne day tax ba nit ki du mën a comprendre sax liñ koy wax, parce que baat bi duñ la ko firil, dañuy ñëw rek na la sukuraat, alors que baatu sakra li muy firi mooy mandité, comme ni tubaab dox ivresse. Ni nga xamee ne nit ki day mel ni ku màndi, nit su tollee ci sukuraat noonu lay mel. Mais nit ki suy dee, malaaka yi ci boppam maanaam ñoom ñoo koy nga xam ne maa rey gi ci ñoom lay ñëwee, ñoom ñoo koy rey. Ndax yàlla inna alladina tawaffaahumul malaikatu, inna alladina tawaffaahumul malaikatu walaw tara iz yatawaffa alladina kafaru al malaikatu. Da ngay gis na loolu yàlla moo ko jàngale ci alquran.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di leen jox seen wàccuwaay bu baax te rafetlu jotaay bi. Dama laajte sama Mbàkke Sakho, Yàlla dafa wax ci Alquran: "As-saariqu wa saariqatu faqta'u aydiyahuma", maanaam sàcc bu góor bi ak bu jigéen bi nañ daggal seen loxo. Léegi dama bëgg a xam ku sàcc lu toll nii nañu dagg loxo, wala sàcc rek amul lu toll nangam ak nangam, sans exception daal. Waaw, ku sàcc lu toll nan lañu dagg loxoom wala nu mu demee daal. Macha Allah, jërëjëf.
Waaw, xam nga wassaarixu wassaarixatu faqta'u aydiyahuma, aaya boobu même nit ñi dañ koy wax, mais ñoom seen bopp bàyyiwuñ xel aaya bi. Parce que Yàlla su waxee wassaarixu wassaarixatu faqta'u aydiyahuma, xam nga arab day wax yadd, day wax yaday, wax yadaa, wax ayd. Ayd jamhu la. Dama leen di wax ne leen su ngeen waxee ne foofu dagg loxo la, ñaata loxo ngeen di dagg? Loolu laay ni laaj. Sàcckat bu góor bi ak bu jigéen bi, na ngeen dagg seeni loxo ñoom ñaar. Yàlla waxul benn loxo, waxul ñaari loxo, waxul na ngeen dagg seeni ñaari loxo ñoom ñaar, waaye na ngeen dagg seeni loxo. Xaw ma ndax yaa ngi xam li may wax.
Soo ko expliqué laa koy xam, waaye dégg naa.
Yàlla dane wassaarixu wassaarixatu faqta'u aydiyahuma. Ñoom ñu ne Yàlla dafa wax ne ku sàcc dañuy dagg loxo. Ma ne leen nañ dellu ci aaya ba, wassaarixu wassaarixatu faqta'u aydiyahuma. May leen baatu ayd bi nekk ca aaya ba du benn loxo, du ñaari loxo, gën jaa néew ñetti loxo la. Xaw ma ndax xam nga li ma ko la. Xam nga yadd mooy benn loxo, yaday wala yadaa mooy ñaari loxo, ayd mooy ay loxo lu commencé ci ñetti jëm kaw. Ma jox la, ma indi la benn aaya ci Alquran boo xam ne indi na ñetti waxin yépp. Wa xaalatil yahuudu yadullaahi, benn loxo, maxluulatun xullat aydihim, ay loxo, wa lu'inu bima xaalu bal yadaahu, ñaari loxo, mabsuutataani. Benn aaya boobu ñetti waxin yépp ci loxo ñëw na fa. Bi nga xam ne mooy firi benn loxo, bii firi ñaari loxo, bii firi ay loxo. Ma ne leen nag wassaarixu wassaarixatu faqta'u aydiyahuma, waxul benn loxo, waxul ñaari loxo, ay loxo la wax. Léegi su ngeen waxee ne maanaam ki nga xam ne dafa sàcc dañuy dagg loxoom, ma ne leen léegi ñaata loxoom la ñuy dagg? Ma wax leen tamit beneen mbir, dagg ak këtt du benn. Yàlla waxul wassaarixu, Yàlla waxul wassaarixu wassaarixatu fabtaru aydiyahuma, këtt leen seeni loxo. Ma ne leen ayd soo demee ci Alquran, su fekkee ne ñoom may leen yéen li ngeen di jàngale munoo leen koo àtte ci Alquran, ndax da ngeen di wax ne nit ki su sàccee dañuy dagg benn loxo bi. Kon Yàlla su waxee ne sàcckat bu góor beeg bu jigéen bi suñu sàccee na ngeen dagg seeni loxo, te Yàlla indi jamu di ayd, kon yéen li ngeen di jàngale mënul dox ci aaya bi, ndax mënoo leen dagg ñetti loxo, mënoo leen dagg ñeenti loxo, te ayd gën jaa néew ñett la, te Yàlla it waxul kët. May leen baatu ayd nag soo demee ci Alxuraan nekkul ne loxo rek la fay firi. Ma indil leen yeneen i barab. May leen Yàlla wax na Daawuda zal aydi, Daawuda zal aydi. May leen aydi day firi kàttan ci Alxuraan.
Yàlla wax ne wa ayyadnaahu bi ruuxil xudusi, maanaam ñu dëgëral ko ci ruuxul xudus. Ma ne leen soo demee ci alquran, Yàlla waxul ne sàcc bi na ngeen këtt loxoom, ndax yéen la ngeen di jàngale yadd ngeen, moom da ngeen wax ne benn loxo la ñuy dagg, te ay du benn du ñaar, ay la, ay loxo la. Ma ne leen benn àtteeb sàcc moo ñëw ci alquran boo xam ne misaal la ci koo xam ne dafa sàcc ni ñu koy def, mu ñëw ci yonentu Yàlla Yuusuf. Ba nga xamee ne mbokkam moomu kenn ka ca ñoom sàccoon na loo xam ne, wala boog jëloon na loo xam ne ab jumtuwaayam la, bi kenn ci magam yi ñëw na ko, maam tee nga koo bàyyi man te jàpp ma. Lan la wax? Xaala maaza Allahi an naaxuda illa man wajadna mataana indahu inna idan la zalimun. Man maa ngi musu ci Yàlla ci jàpp koo xam ne ci jàpp, maa ngi musu ci Yàlla ci jàpp lu dul ki nga xam ne ca moom, lu dul ka nga xam ne ca moom ca laa fekk sama jumtuwaay. Foofu ko sàcc jàppuñ ko ne dañuy dagg loxo, waaye dañ koo jàpp moom ca boppam téye. Est-ce que yaa ngi gis bu baax?
Bu baax.
Ma ne leen kon maanaam loolu ñuy wax àtteeb ku sàcc, ñu naan ku sàcc dañuy dagg loxoom. Ma ne leen la Yàlla jàngale da ngeen di dellu ci Alxuraan ngeen bàyyi ko xel, ndax la ngeen di wax sukkandiku wu leen ci Alxuraan ngir wax ko. Ku sàcc dañuy këtt loxoom, baatu këtt benn yoon la ñëw ci Alxuraan, mu ngi ñëw ci suratu Kawsar bi nga xam ne moom mooy bi si wax ne inna shaani aka huwal abtar. Baatu bat, baatu boobu képp mooy firi këtt. Benn yoon boobu la ñëw ci Alxuraan. Fii Yàlla waxul fabtaru aydiyahuma, waxul wassaarixu wassaarixatu, ma Yàlla waxul fabtaru aydiyahuma, faqta'u aydiyahuma la wax. Te nit ki amul ñetti loxo. Su waxee.
Léegi Cheikh Mbacke, yaa ngi joxe enseignement bu doy waar, mais dama ko bëgg a gàttal te mu leer ci nante yi. Ku sàcc dañoo war a dagg loxoom wala waruñoo dagg loxoom?
Déedéet.
Lan leen ko war a def?
Maam dañ ko war a téye.
Buñ ko téye?
Maam dañ koy jàpp. Xam nga comme ni nga xam ne noonu la ko Yàlla jàngalee ci yonent Yàlla Yuusuf. Bi mu fekkee ca
Non, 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 balal ma, balal ma. Yow ni ngay joxee xam-xam, man dinaa la comprendre. Mais suma audience nandite leen, ñoom duñu comprendre. Léegi man soo ma tontoo, ñoom ci la ñuy comprendre.
D'accord.
Léegi ku sàcc duñu dagg loxoom?
Déedéet.
Ok, dañ koy jàpp.
Dañ koy jàpp.
Jàpp bi la boroom xam-xam yenn yi firee dagg loxo.
Xaaral ma ñëw. Yàlla dane wassaarixu wassaarixatu faqta'u aydiyahuma. Aydi googu mooy kàttanam la nga xam ne moo taxoon ba muy mën a dem di sàcc, loolu la ñuy dagg.
Ça veut dire?
Xam nga damay leen wax na leen àtteeb sàcc, dëkk buñ ko war a def dafa fekk dëkk buñ ko war a jëfandikoo dafa war a fekk mu nekk dëkk boo xam ne la leen Yàlla digal dañ koy def. Bépp dëkk boo xam ne la leen Yàlla digal ci azaka te nañ ko war a doxalee ñoo ngi koy doxee, ñooñu mën nañoo àttewoo di Yàlla di jàngale ci wàllu sàcc. Su fekkoon ne kenn ku ci ne lay àqam ñoo ngi ko koy jox, konoon su boobaa suñ ko jàppee ca dara dana mën a nekk. Waaye baatu ayd ci Alxuraan day firi loxo, waaye ay loxo lay firi pluriel. Baatu ayd tamit ci Alxuraan day firi kàttan, comme noonu ma la ko waxee ci Daawuda zal ayd. Mu ne kon sàcckat bu góor bi ak sàcckat bu jigéen bi na ngeen dagg seeni kàttan ñoom ñaar, mooy kàttan gi nga xam ne pexe yi nga xam ne moom lañ am ba tax ñu mën a sàcc.
Nuñ koy daggee?
Maanaam ci misaal, nit ki am na liberté wala am na ay soxla yoo xam ne lu mënul ñàkk la ba tax moom miy dem di sàcc, nañ fexe ba dox digganteem ak loola.
Oh, suma xel nangu na ko.
Waaw.
Parce que tey sàcc sàcc la, ah. Man mën naa xiif.
Ma dugg tool jàmbur sàcc lekk-lekk, dama sàcc. Buñ ko rafetal, dama ko sàcc. Waaye nag doomu aadama laa, soxla naa ko.
Te xiifa tax ma def ko.
Xiifa tax ma def ko. Léegi buñ daggee suma loxo, yërmande ak empathie, sympathie bi tax ñu dugg ci religion of Islam amul. Kon man li ma gën a bëgg nangu mooy comme l'islam mooy yërmande. Rabbu rahma, nabiyu rahma, diinu rahma. Nit bu sàccee ñu jàpp ko, réew moo ko tax a sàcc, ñu teg ko benn place yar ko.
Mooy tëj.
Amatul liberté dem sàcc.
Mooy comme li Yuusufa defoon. Maazallahi an naaxuza illa man wajadna mataana hindahu. Bi mu fekkee ca frère am ba ab jumtuwaayam, keneen ki ñëw ne ko tee nga maa jàpp ci palaasam, dana ko déedéet. Man maa ngi musu ci Yàlla ci jàpp lu dul ki nga xam ne ca moom laa fekk sama jumtuwaay.
Kon xam nga sax balaa ñuy àtte sàcc, dañu war a seet ndax ñi jiite lislaam ñu ngi def li leen lislaam sant, seet ndax ñi jiite nguur gi ñu ngi am yërmande, asaka nañ ko war a joxe ñu ngi ko koy joxe. Su boobaa kenn du ñàkk looy sàcce. Ku sàcc da ngaa xamadi, da ngaa réew, da ngaa bew, da nga fuuy. Su boobaa nag ñu xañ la liberté.
Gis nga nag, lii la Yàlla di jàngale.
Lii laa gëm.
Xam nga lu tax?
Ci dagg loxo sa affaire la. Maa moom suma gëm-gëm, lii laa gëm.
Non, maam këtt loxo sax, xam nga dagg nii këtt lañ koy wax. Yàlla waxul fabtaru aydiyahuma, këtt leen seeni loxo ñoom ñaar, Yàlla waxu ko. Te Yàlla même su waxoon aydiyahuma, ñoom dama ne leen su ngeen ko firee loxo, du ngeen dagg kenn ku ci ne benn loxo, kenn ku ci ne di ngeen dagg ñaar, wala góor ngeen dagg ñaar, ku jigéen ki ngeen dagg benn.
Ah, Cheikh Gadiaga, bàyyi ma suma dara ji, woo naa la ci ñëwoo nga may yónnee ay ay yu ñuy firi, firiwuma dara. Defal la nga daan def ci man ci baax, lii laa la soxlaa. Yi nga may yónnee dara laa ci firiwul. Léegi Cheikh Mbacke, continue.
Ndax xam nga dafa am benn affaire bu am solo. Gars yi même ñoom suñuy wax ci mbiru sàcc.
Waaw.
Dafa am nuñ ciy waxee. Yàlla bi mu waxee dane wassaarixu wassaarixatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaalan min Allahi wallahu azizun hakim.
La ilaha illallah.
Maanaam loolu ak pay la ci li nga xam ne moom la ñu fàggu, jazaan bima kasaba nakaalan. Nakaal foo ko dégg mooy mbugal moo xam ne mbugalum misaal la, mooy loo xam ne dañ la koy teg mu nekk misaal ci ñeneen ñi.
Cheikh Mbacke, tegal fii alquran waay. Ma ne ko tegal fii alquran waay. Te maanaam diine ji ngay wax sax, li tax mu neex ma mooy ko teg ci mbootaayu àdduna bi contre l'islam, dañ fay jaaree bëgg l'islam.
Si ay dégg
Est-ce que xam nga ne dañu noppi rek, ah, mais ñun ñu nekk Amérique ak Europe, suñu xol nanguwut nit di sàcc nga jàpp ko dagg loxoom pour à vie, dootul amati loxo. Kenn nangu. Mais nag baal ma daane, mais nag den ñu napp napp goo xam ne l'islam la, da ngay ragal a wax rek, da nga naan patt, mais sa xol bi nanguwut nit ku sonn ñàkk dem sàcc ñu jàpp ko, dimbale wuñ ko jox ko education, dimbale wuñ ko financially ba du sàccati, ñu dagg loxo bi ba du amati loxo ci àddina, kenn ci ñun nanguwut ko. Mais nag den nax rek nga gëm ne Yàllaa ko wax rek, nga nangu ne Yàllaa ko wax, mais pour ñun suñ biir xel yi, maa koy wax de, nante yi ñu ngi may déglu, dañu jàpp ne Yàlla ko soxor la, l'islam ko soxor la, waaye nag duñ ko ñemee wax, parce que buñ ko waxee ñu ne ñu da nga alaku, da nga torox, dañuy noppi rek. Mais yii nga diine ji nga wax ni bu Nations Unies taxawoon nga ne lii la Yàlla wax, tubaab yi tàccu la ba pare jël fond jox la ñu dimbale nit ñi, ñàkk jeex, sàcc jeex.
Parce que lii dama ci wax ay at ci ginnaaw, may leen ñiy tuddoo islam la ñuy wax ci sàcc waruñ koo mën a wax li fekk jëfeewuñ li Yàlla digle. Cheikh Ahmed, su fekkoon ne nit ñi kenn ku ci ne na Yàlla jàngalee azaka yaa ngi koy def, nit ñi kenn ku ci ne du am soxla ci dem di jëli alalu jàmbur.
Wallaay dëgg la.
Kenn ku ci ne du am soxla di dem di jëli loo xam ne alalu jàmbur la.
Dëgg la.
Dañuy fexe ba la ñuy xam nga damay wax ne azaka li tax Yàlla digle ko, xam nga su fekkoon ne ñi am ñëpp kenn ku ci ne li nga am saa yoo liggéeyee ba wàcc am nga loo mën a génnee jox ko ki amut. Nga xam ne kooku mu loolu dana ca mën a defar ab bisam, su ëllëgee it mu demee noonu, su ëllëgee it mu demee noonu.
Konoon lu baree baree bare dina mën a defar. Ndax sujet bi laajoon naa ko ay at ci ginnaaw 2022. Am na sax vidéo boo xam ne ci lii lay wax, affaire sàcc, ku dem ci chaîne bi di nga ko ca fekk. Mais loolu laa leen wax, ma ne leen amul kenn koo xam ne mën ngaa ñëw ne alxuraan dafa wax ne ku sàcc nañu dagg ab loxoom. Ndax ma ne leen alxuraan li gën a néew mooy baatu dóor, même su koy wax baatu dóor, même su koy wax dalay wax fi ngay, dalay wax li ngay dóoree ak fi ngay dóor. Ñu ne léegi Yàlla dafa wax ku sàcc nañu dagg loxoom, waxu la ku sàcc lan, waxu la it fan la ñuy dagg. Te ba muy wax ay loxo la wax, waxul ñaari loxo, waxul benn loxo. Te Yàlla li muy wax mooy nañu dagg kàttan ga, mooy la nga xam ne moo taxoon moom mu mën di sàcc, loolu la ñuy dagg. Yàlla loolu lay jàngale. Te sax ñoom it li ñu koy jàngalee day mel ni nit amul buntu tuub, ndax ginnaaw gi lu wax fa man taaba min baadi zulmihi wa aslaha. Même su tuubee ginnaaw tooñam googu te yéwénal, waaye léegi suñ daggee loxo bi naka lay tuubee ba yéwénal?
Mën a tuta tuub di.
Mu ngi noonu.
Asalaamaaleykum Cheikh bi, nuyu naa la si koor gi, ñaan Yàlla ñu fekke ko bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Li ma doon laaj mooy man julli fajar mooy sama problème, jóg fajar bi mooy sama problème. Léegi man bu ma fajar bi rawee, ban heure laa ko mën a julli? Ban heure laa ko mën a julli? Ndax damay naajee jóg. Léegi man fajar bi man du may xëdd, balaa may tëdd damay guddee tëdd. Léegi damay avant may tëdd dama lekk ñaari tàndarma naan ndox, du may xëdd. Léegi nag pour fajar bi, julli fajar bi bu ma rawee, ban heure laa ko mën a julli? Di la jaajëfal lu bari.
Maanaam julli fajar, loolu tamit maa ngi ci bëggoon a def sa fan yi ab waxtaan. Dafa am benn affaire bu ci am.
Xam nga ay question leen am 10 minutes ñu des.
Ñaata question?
1000. Foog naa 743 question leen ma yónnee nii, wallahi tey nii 743 personnes ñoo yónnee question, ñaar nga tontu. Moom xam naa da ngay mujj toog ba sa ndugu jot rek nga ne ma jeex na, ñu tëj.
D'accord, amul problème, parce que bii nii affaire sàcc bi biñ ko laajee xamoon naa ne day gudd.
Waaw, day gudd.
Parce que defoon naa ci vidéo boo xam ne ci loolu lay wax exact, mais nii ñu ci waxee it am na solo ak yow même ni nga maanaam soo xoolee ni nga ci waxee tamit am na solo.
Même non, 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 waa ji oh xoolal, dimbale ma, bul yónnee waat question. Yow mi mujjee 20 87, li ma am ci question bari na, gis naa ko, dinañ ko tontu tey wala suba, mais soo ko bëggee yónnee waat su ma rab yi jug dama lay bloqué. Man dama leen respecté yéen ñëpp, ci suuf laay dooree ba ci kaw, mais boo ma bëggee yónnee feesal suma téléphone bi du mën a dem. Respecté ma nag, jégal ma ko. Yow yónnee nga, bàyyi ko rek, tey dina ko tontu. Su ko tontuwul tey dama koy arrangé bu subaa. Ci yooyu la ñuy njëkkee, parce que diine ji moomu ma ko, moomuñ ko, den ko bokk. Nga yaakaar ko yónnee ma message, mais ma loolu, mais soo ko bëggee resend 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 ma lay bloqué de. Bloqué naa ci ñu bari. Sëñ Ba.
Ok, xam nga dafa am loo xam ne maa ngi ci bëggoon a defu waxtaan parce que ñi ma koy laaj dafa bari. Muy différence bi am lu ñuy wax jullik suba ak jullik fajar. Loolu wax naa ci ñaari yoon. Loolu wax naa ci sax live ci benn débat boo xam ne def naa ko.
Cheikh Gadiaga, soxlawuma yónnee ay yéeg bu ko firee daanoog na ko firee bu ko firee nit ñi nga fi toogal. Dama soxla sa 100 000 participation ci daara ji comme na nga ko daan defee. Lii laa soxla ci yow, te nga may ma suma jàmm, may sa bopp jàmm. Ah, lii sa problème. Continuer, dama doon xulo ak nit ku baax suma soppe Cheikh Gadiaga.
Ah, macha Allah, sant Yàlla. Xam nga li may wax mooy dafa am benn jafe-jafe bu am. Xam nga dañu jàngal ne dafa am lu ñuy wax jullik suba ak lu ñuy wax jullik fajar. Ñu ne jullik fajar naafila la, jullik suba mooy farata. Dama leen wax ne leen loolu njàngaleem ahlu sunna la, du islaam. Loolu njàngaleem ahlu sunna la, du islaam. Islaam jàngalewul ñaari julli ci waxtu woowu. Te sax dafa am benn affaire bu doy waar boo xam ne moo ci am te nit ñi bàyyiwuñ ko xel wala xamuñ ko ñu ci bari. Yéen da ngeen di wax ne da ngeen di jullik fajar, Ñu ne julli fajar naafila la. Ñu ne yonent bi moo waxoon ne julli fajar moo gën àdduna ak lu ci biiram. Xayrun min ad-dunya wa ma fiha. Ñu ne léegi ginnaaw boo defee loolu ba noppi, da ngay toog quelques minutes julli li ñuy wax julli suba. Ñu ne boobu farata la, Yàllaa ko digle. Ma ne leen su ngeen demee ci Alquran, du ngeen fa fekk jullik suba, salaatu subaxi amul ci Alquran. Salaatul fajri moo am. Mu ngi nekk ci surat 24 verset 58. Surat 24 verset 58. Ku fa dem danga fa fekk Yàlla di wax salaatul fajri. Fajar nag dama leen ci wax benn mbir moo xam ne ku mën a doon mën nga ko gëstul sa bopp, mën nga ko bàyyi xel sa bopp, di nga ko gisal sa bopp. Cheikh Ahmed, est-ce que xam nga ne fajar, maanaam waxtu wi muy tàmbali, même ba ci nature bi sax da nga koy yëg, da nga koy xam? Est-ce que xam nga li may wax?
Bu baax a baax. Nga ne même nature bi sax da nga koy xam ci fajar.
Gis nga ñi nga xam ne dëkk nañ ci barab yu amee garab, ay picc di fa tàgg di fa nekk, wala ñu nekk ci barab boo xam ne dafa jege ay garab, picc yi di tàgg di fa nekk, nañ bàyyi xel waxtu bi nga xam ne ci la picc yi di yeewu, mooy waxtu wi fajar gi xaree. Nga xam ne même man fii ci kër gi, bis bi nga maa waxtu wi nga xam ne ci la ñuy arrêté xëdd, saa ñu arrêté xëdd balaa mat 2 minutes nga tàmbalee dégg picc yi di sax. Gis nga Yàlla ni muy jàngale dafa ànd ak horloge biologique gu nit ki ci boppam. Gis nga nit ki su fekkee am na horloge, su fekkee am na horloge biologique boo xam ne déréglé wul, waxtu woowu saa yu jotee day yeewu, naturellement day yeewu. Problème bi nag mooy nit ñi waxtu wi ñuy wax fajar du fajar, loolu ci guddi gi la. Fajar du jëmmi julli rek, fajar waxtu la boo xam ne dafa am ci bis bi. Gis nga guddi gi fi muy jeexee, su demee ba fajar gi xar, comme fi ñu wax sax xul a'udhu bi rabbil falaq, mooy xar googu muy xaru fajar gi. Nga xam ne fi nga xamee ne guddi gi ci lay jeexee, fajar gi di tàmbali, nga xam ne soo xoolee ci horizon bi da ngay gis leer gi ak lëndëm gi. Waxtu woowu la fajar commencé. Fajar nag mu ngi yem balaa jant bi di fenk, diggante bu gàtt la, comme timis ni mu mel noonu la fajar mel. Timis mooy fajar ngoon gi. Gis nga timis fa waxtu ba yem, soo ñëwee ci fajaruk suba gi fa la fajar tàmbalee. Timis fi waxtu wi tàmbalee, fajaruk suba gi foofu la yem. Jamais xaw ma ndax yaa ngi xam li may wax.
Yow rek lay déglu.
Maanaam gis nga, maanaam timis ni muy mel, nga xam ne suy tàmbali, su jant bi soowee, timis gi tàmbali ba keroog miy dem ba yegg ci maase guddi gi dugg, fajar noonu la mel. Day lëndëm ci guddi gi ba fi muy tàmbalee fajar gi xar, ba keroog muy dem ba balaa jant bi di fenk, foofu la fajar yem. Diggante boobu matul sax 30 minutes. Ci diggante boobu la ñuy julli salaatul fajri. Loolu la Yàlla jàngale. Waaye julli salaatul fajri pare julli salaatu subuhi, loolu du njàngalem Yàlla. Yàlla benn waxtu képp la jàngale ci diggante boobu, muy salaatul fajri. Amul ñaari waxtu. Te waxtu woowu nag mën ngaa nelaw ba say nelaw jeex, ba nga xam ne guddi gi mu ngi jeex. Su fekkee ne nit ki mu ngi am horloge biologique bu normal, waxtu woowu fu mu jotee nit ki day yeew naturellement nag laa, du réveil du dara. Horloge biologique nit ki suy dox normal, waxtu woowu fu mu jotee nit ki day yeew. Te waxtu woowu soo ko bàyyee xel ci nature bi, soo dëkkee fi amee picc, waxtu woowu fu mu jotee da ngay maa waxtu woowu ci la picc yi di yeewu. Picc yi dañoo am ñaari sab, kenn ku ci ne mën na koo seetlu, dama koy seetlu. Dañoo am sab bu njëkk, mooy sabuk yeewu, ña cay su boobaa ñay sab du bari, loolu mooy sabuk yeewu bi. Am beneenu sab boo xam ne ci la ñuy xëyi, soo leen déggee doo leen gisaat. Te gis nga li doy waar, bi ñuy yeewu mooy tàmbali, moom mooy marqué tàmbali fajar gi, bi ñuy xëy mooy marqué jeexu fajar gi. Li ma wax nii nit ku ne mën na koo bàyyi xel, seetantal ko, dina ko gisal boppam ci nature bi.
Yàlla nag li muy jàngale salaatul fajri la jàngale. Fajr googu nag su guddi gi jeexee fa mu yem, nga xam ne léegi su fajar gi di xar ci la fajar tàmbali, balaa jant bi di fenk ci la julli fajar yem. Jamono bii ñu toll nii julli fajar mu ngi yem 7h20. Waxtu la woo xam ne du leer du lëndëm. Ñii nag ci guddi gi la ñuy julli fajar, ci guddi gi la ñuy julli suba, te loolu duñ jàngale bi Yàlla.
Maanaam man Sénégal dama daan julli ji suba ba pare. Génn gisuma fu may jaar bu làmp amul. Ba yow Saalum da ngay jëndal sa papa ak sa yaay làmp pour mu julli ji fajar.
Parce que Te xam nga loolu lu ko waral mooy ñoom ci guddi gi lañ koy julli, te boobu fajar jotagul ci boppam, te fajar waxtu la te jotagul, parce que fajar waxtu la te waxtu boobu fajar jotagul.
Waa léegi moom
ci guddi gi la ñuy julli fajar.
Léegi ci question ndaw si. Bu nelawee ba fajar weesu, suba weesu, masalan mu yeewu 10 heures ci bëccëg, dafay fay julli gi wala du ko fay?
Su dee ci njàngaleem Yàlla du fay.
Ok, kon daal ci gàttal Cheikh Mbacke Sakho nee na fay julli ci alquran amul. Ku julli raw raw na nga jullil ba ca des. Ñu déglu question kii.
Asalaamaaleykum Serigne Cissé, man daal lu ma bëggoon laaj mooy lu tax suñu julli ñu tari Fatiha ak beneen saar? Xanaa Fatiha moom du saar? Xanaa Fatiha moom du Quran? Du Quran? Waaw, loolu laa bëggoon laaj. Thank you.
Mu ne lan moo tax bu ñuy julli boole Fatiha ak beneen saar? Xanaa Fatiha moom dadul saar wala lan moo tax?
Fatiha nag, Fatiha xam nga démb
sonalu rakk bu ne mu dugg ci.
Xam nga Fatiha dafa am affaire bu am solo bu ci nekk. Fatiha soo bàyyee xel saar bi ca boppam, du Yàlla moo ciy wax ni saar bi tëdd, nit ki mooy wax. Yow yaay wane sa reconnaissance ci Yàlla, jël sa engagement, wax sa doléance. Ci alquran Yàlla wax la moom ni mu bëggee. Saa yoo jàngee Fatiha xamal na yaa ngi jël engagement ci sa diggante ak sa borom. Soo jëlee engagement wax li nga bëgg ba noppi, nga dem ci alquran Yàlla wax la moom ni mu bëggee. Yow da ngaa wax li nga bëgg, mooy ne li nga bëgg soo ko bëggee nii ngay doxee. Loolu ci alquran la la koy waxe, ci saar yooyu ngay jàng la la koy waxe. Moo tax soo demee ci alquran, même soo demee ci surat 4 verset 43 mi suratul nisaa yi, Yàlla day bañ sax nit ki di julli te du xam li muy wax. Waaw. Soo demee ci surat 4 verset 43 nga xam ne ku màndi lan la ko Yàlla wax? Yaa ayyuha allazina amanu laa taqrabu salaata wa antum sukaara hatta taalamu ma taquluun. E yéen ñi gëm, bu leen jege julli te fekk ngeen màndi ba ngeen di xam li ngeen di wax. Nga xam ne yow soo xamul li ngay wax sax bul jege julli. Ñun nag da ngay gis koo xam ne day ñëw taxaw waxtu wu jot jàng faatiha, jël engagement ci digganteem ak boromam, su paree ca julli ga dem defi luy weddi engagement ba, te lu ko waral mooy la muy wax da koo xam.
Wallaay Sakho Iliman, wallaay dëgg la. Wala nga juddu màgg di jàng ay saar pour julleekaay, mais lañ la ca wax lan lay firi xamuloo.
Xamoo te fekk ne yow yaa ngi ñëw, dafa mel ni rek nga ñëw ci, dafa mel ni rek nga ñëw ci Cheikh Ahmed mii, ne ko Cheikh Ahmed wax ko ci làkk, ñu jox la ab texte anglais. Cheikh Ahmed xam na li anglais bi di wax, waaye yow mi koy lii xamoo li anglais bi di wax. Nga ñëw na ko Cheikh Ahmed, waat naa ci Yàlla ne waxtu sàngam dinaa def nangam. Yow mi koy wax yaa ngi koy wax ak ngëm, te li ngay wax xamoo ko, waaye Cheikh Ahmed mi ngi koy wax moom xam na ko. Nga wax ko ko dem ba ci kanam nga ñëwaat waxaat ko ko, te saa yoo ko waxee ba noppi soo paree def luy weddi la nga wax Cheikh Ahmed. Nga xëy suba def ko, tisbaar nga def ko, soo ñëwee tàkkusaan bëgg ko faa def da lay bule ca biti.
Wallaay dëgg la. Ñu dem ci question bi.
C'est ça.
Ñu ngi jaar wér, alhamdulilah. Waaw, dama bëggoon nga laajal ma ko ndax le 29 mars 10h30 bu weer bi juddoo, ndax sañ ngaa dog wala sañoo?
Non, loolu sañoo dog parce que li am solo mooy waxtu wi ngay jàpp koor bi mu jotee, dafa fekk boobu weer wu bees wi juddoogul. Comme weer wu bees wi juddoogul, yow lu mën a xew da ngay woor. Su fekkoon ne balaa ngaa waxtu wi nga war a jàpp koor avant mi jot fekkoon na weer wi juddu, ko noon doo woor. Waaye yow comme waxtu wi nga waree jàpp koor fekk na boobu weer woowu deewagut ba beneen weer tàbbi si, yow lu mën a xew da ngay jàpp koor.
Boobu leer na, ñu jàll ci bi.
Noonu la demee.
Salaamaaleykum Seex bi, nuyu naa la. Au fait, man dama bëgg nga laajteel ma ko, est-ce que mën na décortiquer ñaari rakk yu ñu julli, ndax da ngay kàbbar, boo kàbbaree après boo sëggee, boo siggee.
Dooma baal nga, Cheikh Mbacke, su live bi jeexee yónnee ma vidéo bi nga jàngalee julli, ma yónnee ko ko moom rek ñu garder temps bi. Parce que moom dafay laajte nga décortiquer.
D'accord, amul problème. C'est ça, loolu su demee ci c'est ça, décortiquer, maa décortiquer ak démonstration du benn.
Non, xaju fi. Léegi yow ni ngay def, yow mi mujjee 36 86, suma mis bu jongama bi, yow ni ngay def mooy dama lay yónnee.
Mën naa ko tegtal sax, mën naa ko tegtal mu dem vidéo 27 ak vidéo
Dañu tayal su may taalibe leen may ma loolu, yow yónnee ma li ma yónnee.
Amul problème, amul problème, dinaa la ko yónnee, d'accord.
Waaw, ñoom Ñoom seen sëriñ leen nuru, dañoo réew daal. Ñoom ñu leen ñu jàll ci fii.
D'accord.
Asalaamaaleykum Cheikh Ahmed Cissé, man la sa mbokk Moustapha Cissé. Amoon benn question bu ma bëgg a laaj Cheikh Mbacke Sakho ci seen panel bi. Question bi mooy julli suba ak julli fajar ñaari julli la wala benn julli? Julli suba ak julli fajar waxtu woowu benn julli la wala ñaari julli? Beneen question bi mooy dama dégg mu wax ne alxuraan julli gu ñuy julli waruñu koo biiral, waruñu koo yellu, dañoo war a seet ci diggante bi aw yoon. Léegi mu bëggoon mu andil ma aaya bi ak référence bi. Mais vraiment kontaan nañu trop ci sa taxawaay yow.
Moustapha Cissé, kontaan naa. Mooy li may wax rek, yéen ñi yónnee question, xam nga kii bi muy yónnee question bi boobu fekk na Cheikh Mbacke Sakho tontoogul, moo tax moom première question tontu neen ko. Léegi Cheikh Mbacke, ci loo koy tontu mooy li nga ne Yàlla def ne buñ yeru buñ bilal, jox ko aaya bi ak saar wi moom mu dem seeti.
Mu ngi nekk surat 17 verset 110.
Loolu
Fi Yàlla di wax wala tajhar bi sola ah.
Ma ne kooku tontu neen ko, ñu jàll ci keneen. Nga ne saar bi fan la?
Mu ngi ne suratu Isra, wala tajhar bi solaatika wala tuxaafit biha wabtaxi bayna zalika sabila. Bul béral Bu ci yellu ok, 17 110.
17 110. Waaw, temps bi laay contrôlé léegi. Kon yow mi laajte loolu 17 110, ñu jàll ci keneen.
Waaw, man de.
Non, yow sa question leerul. Wax naa leen ko, kooku dama koy tëb. Waaw, ko yow mi mujjee 89 58, munoo takk see casque, ngelaw li bari, ngay laaj question bu jëm ci nit ñi 2000 personnes du dem, dama lay tëb. Tekk leen casque yi, wax lu baax ñu mën leen a dégg, tontu leen. Ñu ngi jàll ci kii.
Salaamaaleykum Cheikh Ahmed, jaar naa la.
Yaa ngi koy dégg?
Jaar naa Moom Babacar Diédhiou.
Tuuti rek la.
Babacar dégguñ la, baal ñu nga yónnee waat ko s'il te plaît.
Asalaamaaleykum Cheikh Ahmed, ñooy ziar. En fait dama bëggoon nga laajteel ma ko aaya bi Yàlla waxee ci alquran ne mën nga takk soxna sans pour autant nit taxal la ko, wala genre war ngeen a mën a waxtaan bu juboo ngeen joxante can, nga jox ko, nga jox can ku jigéen ki. Waaw, loolu daal laa bëggoon a.
Question bi baaxut. Li mu bëgg a laajte mooy li ñu wax ne mën ngaa wax ak jigéen ju la doy, nga jox ko can, takk ko yéen ñaar, mu ne ndax loolu alquran la wala du alquran?
Xam na.
Lii mooy question bi.
Non, loolu alquran la, parce que alquran dafa indi ci surat 2 ay 236.
Maanaam daal nga gis jigéen, ngeen daje toog waxtaan, nga jox ko can, ngeen takkante, dagan na.
Dama lay wax lu leer, sëy lu ko jafe lépp aada.
Wax lu leer loo wax dëgg la, Sakho Iliman, bismillah.
Maanaam sëy lu ko jafal lépp aada la.
Dëgg la.
Damay wax ne ñeent yii: Lekk, naan, nelaw, sëy.
Takk biir. Waaw.
Su jafee rek ci nit ñi la.
Wallaay ndeysaan, Sakho Iliman.
Waaw, lekk, naan, nelaw, sëy, su jafee rek ci nit ñi la.
Dëgg la.
Na dem surat 2 ay 236.
De dem leen, waaye man maa ngi fii di déglu. Dem leen suura 2 aaya
Surat 2 ay 236.
Suura 2 aaya 236 mooy second suura aaya 236. Dem leen, man maa ngi déglu.
Yàlla wax ne laa junaaha alaykum In tallaqtumu nisaa maa lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida. Xam nga Yàlla day wax ne jigéen, maanaam mën nga koo fase sax te fekk warala guñ can. Waxuma joxe can de, fixé guñ ko. Léegi yow ngay fase jigéen te fixé guñ can, lan moo nekkoon ci diggante bi?
Très bonne question. Ñëwal Sakho Elimane.
Sëy waxtaan ba juboo la ak can. Te jigéen diñ ko fase te fekk waralaguñ can ca boppam. Ñaari aaya la. 236 mooy boobu, 237 moom mooy indi bi nga xam ne dañ koo waral ba pare te joxee guñ ko. Suñ ko waralee te joxee guñ ko, da ngay joxe xaaj bi, xaaju la ñu waral ginnaaw boo ko fasee, lu dul ne ku jigéen ka dalaa baal wala ki nga xam ne fasuk sëy bi dafa nekkoon ci loxoom mu baale. Su fekkee bu njëkk ba bi nga xam ne da nga koo fase te fekk boobu waralaguñ can, yow su boobaa comme fixé wuñ can, yow da ngay wut loo xam ne moom nga koy jox, da ngay wut loo koy neexalee. Wa matti'uhunna alal muusihi xadruhu wa alal muqtiri xadruhu.
Ok, mais dama réer, maanaam dama excité, kontaan kontaan.
Maanaam sëy daal ma wax la mu yomb.
Waaw.
Waxtaan ba juboo ak can mooy takk sëy.
Maanaam yéen ñaar bu ngeen waxtaanee ba juboo ci biir néeg bi, xam nga man dama bëgg jigéen te mën a tukki.
Waaw.
Waaw, maa ngi jéggalu, mais dama lay wax dëgg. Waaw, l'islam moom da ngay wax sa bopp, man moom suma bopp laay wax. Man dama bëgg jigéen, aw ma sago. Waaw, mën a fakastalu. Man bu ma daanul bëccëg dinaa fakastalu daanu guddi. Léegi ma dajeeg benn jeeg, ñu toog ci néeg ñun ñaar, ma ragal Yàlla pour njàllo foofu mën nañoo waxtaan sëy.
Déedéet, xam nga problème bi fan la nekk? Xaa ma wax la, xam nga sëy, Yàlla damay wax ne piège ci diine, piège ci diine si sëy rek laa ko gis.
Yàqu naa.
Non, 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 du yàqu. Maanaam ci sëy laa ko gis. Maanaam sëy dugg gi moo yomb, génn gi jafe.
Ay man yàqu naa.
Parce que léegi fase ci boppam moo yomb. Jigéen pour nga fase ko bañ ne diggante bi dog na, loolu moo jafe.
Maanaam daal dajeeg jigéen ngeen dugg ci biir hôtel bi, tëj bunt yi, waxtaan, sëy mënu leen, mënu fa am ci yéen ñaar.
Ah, du sëy loolu kay, du sëy loolu kay, xanaa lijjanti seen bopp la rek. Loolu kay du sëy. Maanaam Yàlla moom sëy la yombal, jafeel fase. Nit ñi nag def le contraire ñoom.
Yow moom amoo xam-xam. Yow Amoo xam-xam.
Ah, ba tey amul problème.
Yow moom comme munoo fexe nu liy daganee. Yow moom amoo benn xam-xam. Lu ma la fi doon wax ay Sakho Elimane di la tagg yëpp damay suuf. Yow amoo xam-xam yow.
Non, kii mu ne comme kii mu ne fa ashhidu iza tabayatum. Doo non, ñaar yooyu dara boolewu leen. Maanaam sëy amul seede. Kenn rek la ñuy takk ci ndigalu ay kilifaam, mooy ki nga xam ne ay jaam la, ki nga xam ne jaam la. Fan yi sax am na ku ma gis ci réew mi nag, ci Ahmed, ku xamaa ku xaw a am fit la nag, wax fi ay wax yu xaw a dëgër. Dinaa la yónnee vidéo bi après, parce que man dama ko gis après Yàlla dogal yeneen nit yónnee ma ko, muy wax ci affaire sëy. Mu wax lu doy waar, mu ne sëy non, dinaa la ko yónnee après.
Man kay fi mu nekk, lu ngeen wax.
Non, mais yow, mais non, mais yow kay xanaa sooy takk da ngay takk koo xam ne parce que yéen a bëgg a nekk ak moom wala.
Ah non, maanaam circonstance day am, da ngay toog léegi rek match bi am penalty nii, dóor mu dugg foofu mën nga.
Non, mais loolu du sëy, loolu lijjanti ko la sa waay, bàyyi li ngay wax, lijjanti ko ak sëy lu leen boole.
Waa lijjanti ko pour legalize affaire bi bu mu xaraam daal.
Waa legalize.
Yow daal sa xam-xam des na, dinaa indi beneen ustaas laaj ko. Fi mu nekk ni ma la doon tàggee yëpp yàqu na fu mu nekk ni man.
Non, mais en réalité noonu la. Ça veut dire que maanaam sëy du lu jafe, ah. Maanaam nit ñi ñoo ko jafeel. Mais xam nga yow su fekkee ne, xam nga par exemple yow léegi yow yaa ngi Amérique, mën nga fa am soxna. Fii Sénégal mën nga fi am soxna, foo dem mën nga fa am soxna. L'essentiel, li am solo mooy la nga war a sàmm sa diggante ak soxna sa, na nga ko sàmm. Parce que Yàlla moom jafeelul sëy, moom fase la jafeel.
Nekk ni moom yow tam yaa ngi jëfeel diine ji de. Diine ji moom mënoon
Ah, mais lii jafewul. Mais yow Cheikh Ahmed, Cheikh Ahmed, njaalo lan moo tax mu bari, Cheikh Ahmed? Jafeel gi ñu jafeel sëy moo tax njaalo bari. Man damay wax ne, est-ce que xam nga dama lay wax benn affaire, dama koy wax fépp, dama naan leen suñ dëkk bii waruñu fi tudd njaalo. Suñu ma ndax lan may leen njaalo mbiru diine la, te ñun règle yu ñu tëral ci sëy du mbiru diine.
Ñun règle yu ñuy tëral suñu mbiru bopp la, du mbiru sëy. Maanaam du mbiru diine. Ñun dañoo tëral ay règle yoo xam ne ci sëy. Loolu mbiru aada la, du mbiru diine. Ba pare nag léegi njaalo moom mbiru diine la.
Moom suma émission yàqu na daal. Fu mu nekk nii.
Mais timis bi nag jot na, mu ngi jot de.
Waaw, sant la, gërëm la, yow leen doon téye rek. Question yi dafa bari. Léegi ñu bàyyi la nga tàggatoo. Cheikh Mbacke, yàlla na sa jàmm yàgg.
Macha Allah, jërëjëf.
Ñu ngi nuyu ñëpp, ñi teew yëpp, sa xarit yi, sa soppe yi, ñi yeewu ñi ñëpp ñu ngi leen di nuyu.
Macha Allah, ñu yeewu ñi.
Waa, ñu yeewu ñi ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu.
Macha Allah, jërëjëf.
Yàlla sa jàmm yàgg.
Macha Allah, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay. Wax lépp ñi nga xam ne tamit ñu ngi doon poser ay questions aussi, vraiment kontaan nañ ci ñoom, di kontaan ci lépp it. Wax dëgg Yàlla, yow it di la sant ndax yaa ngi def liggéey bu ama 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 am solo. Sànq rek gis naa koo xam ne mu ne def na 15 ans ci daara te mu ne tey lay doog a comprendre falax, te mu ne tey lay doog a comprendre Suuratu Naas. Kon wax dëgg Yàlla, macha Allah, lépp sant Yàlla te lépp it suñu borom ci yow la ko jaarale. Kontaan nañ trop, alhamdulillah, jërëjëf.